Ziar kontaane Kona C'est le bon. Asalaamaaleykum waa C'est le bon TV, maa ngi leen nuyu, di leen ziare, di leen béggee, di leen dalal ci chaîne bi, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaax ngeen gën a dooleel chaîne bi, tey abonné, di partager. Ku bëgg a dégg dëgg, tey nag bu ngeen jàkkaarloo ki ngeen gis ci image yi, ma won leen ko, du ku ñuy présenté, te ku jàkkaarloog moom it ci chaîne de la vérité, chaîne u dëgg, war ngaa xam ni tey di nga dégg dëgg, muy l'honorable député Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, fii ci New York, ci seen chaîne C'est le bon média, nga xamante ni international la. Donc nag tey dinañ waxtaanee actualité, waxtaan it lan lay def fii moom, lan moo ko tax a jóg fii ci New York, bi mu fi ñëwee lu mu fi gis ci Pastef, ci taxawaayu patriote yi, ak it la xew Sénégal, ndax moom mu ngi fii waaye lépp luy xew Sénégal mu ngi koy xam. Kon nag Alaaji Cheikh Bara Ndiaye, l'honorable député, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, maa ngi lay nuyu Kona, di nuyu waa C'est le bon yëpp ak waa New York. Maa ngi lay nuyu bu baax, di kontaan ci dalal bi. Waaw, C'est le bon daal moom vraiment bu ma sañoon nag, Sénégalais yi abonné ci, te lii bëgg naa nga dagg ko ba dugal ko. Dégg naa àggagoo 100 000 abonnés.
Des na tuuti.
Waaw, léegi nag 100 000 yi démb waxoon nga ma 80 xaw ma lan. 100 000 yi nag damaa bëgg à partir de sama vidéo bii nag mu jàll, maanaam ba romb 100 000. Te it ngeen di topp vidéo yi fii nekk, parce que analyse mi ngi fiy am quoi.
Waaw Cheikh Bara, tey nag li ñuy tàmbaleeg yow mooy ni ma ko waxee rek ci introduction bi, mooy lan mooy sa teewaay fii, maanaam lan mooy say tànk fii ci Amérique, ak bi nga ñëwee naka nga gisee patriote yi.
Waaw, ñëw nañ Amérique parce que mën naa wax dañ fi ñëw ci suñu bëgg-bëgg, muy loo xam ne xew-xew la bu am, boo xam ne bu international la, muy Bamba Day, nekk benn xew-xew bu am solo boo xam ne yoonu murit ñoo koy amal fii ci New York. Yàlla def nag ñun ñu nekk ay taalibe murit, ñëw ci ngir teg fekke si ko, dooleel ñi nga xam ne ñoo koy def. Li ci am solo rek mooy biñ fiy ñëw ci ndigalu nag premier président assemblée nationale, muy président Ousmane Sonko, ak El Malick Ndiaye mi nga xam ne mooy jiite bureau bi, mooy vice président assemblée. Ñoom la ñu teewal fii ci Bamba Day bi. Loolu nag dafa nekk loo xamante ne lu munta woon a ñàkk la, parce que Ousmane Sonko ak diaspora moom, ku ne xam na ni, jàpp naa ne diaspora ak fu ñu mën a nekk rek xam nañ ne njabootu Ousmane Sonko lañu. Te loolu li koy firndeel mooy tey jii ku ne fekke na ko bi ñu di présenter délégation yi, ba xamal mbooloo mi ne leen Ousmane Sonko, ne Cheikh Bara Ndiaye mi ngi teew, Ousmane Sonko moo ko yabal. Le fait que ki doon tudd délégation yi, bi mu tuddee turu Ousmane Sonko, defe naa ne taxawaat na lu mat minute wala 2 minute yoo xam ne mënut a wax.
Lu ko waral?
Ndax maanaam mbooloo mi yëngu guñ yëngu ci dégg giñ dégg turu Ousmane Sonko. Loolu lim ma xamal rek mooy mënuñu woon a ñàkk a teew kon, parce que nit ñoo xam ne suñu tuddee sa tur sax, maanaam kenn ku nekk di nga tàccu baa nga jóg tàll say loxo yuuxu kontaan daal, pour kontaan ci teew gi nga xamante ne Ousmane Sonko yónni na ko nit mu teew ci ñoom. Defe naan tudd nañ fi délégation bu ne, mais biñ ne Ousmane Sonko yónnee na fi moom, ñëpp yëg nañ ne Ousmane Sonko yónnee na fi.
Waaw, léegi loolu jàngat ban nga ciy def?
Loolu li ma ci jàngat mooy maanaam loolu ëppoon naa bañ a ñëw. Maanaam bu nekkoon da ngay New York ak même lu mu sës ci màggal gi ak lu ñu xat-xat, parce que ñun vraiment heure ku dëkk Touba heure bi fekk na da ngaa war a nekk Touba. Bi ñuy ñëw ma ngi doon hésité sax pour dog ngànt comme dafa jege màggal, mais bi ñu ñëwee rek ngay yëg ne fii ñàkkoon fee ñëw daal wóorul.
Ëppoon naa bañ a ñëw.
Waaw, ci ab murit, mais ëppoon naa bañ a ñëw tamit ci maanaam ñu def lu toll nii ba noppi, te Pastef ak Assemblée nationale, surtout que Ousmane Sonko yebal fi nit ku ñëw, même bu ñëwul ñu xam ne kii moo ko teewal. Loolu moom ci jataay bi rek man loolu laa fi daal di jànge. Di kontaan bu baax nag ci waa Mika ak waa Kër Sëñ Touba gi fi nekk, parce que vraiment boo déggee Bamba Day ba ñëw fi, Di nga xam ne vraiment Bamba Day mën ngaa wax ne màggalu Tuuba la bu diaspora rek.
Loolu laa la doon bëgg a laaj sax, maanaam Bamba Day ni mu mel fii ci New York, bi nga toogee Sénégal daan ko dégg ak bi nga ñëwee, maanaam xanaa impact bi nan la la def?
Waaw. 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 Non, impact bi defe naa ne sénégalais yi sax xamuñu Bamba Day, dayo bi ak réyaay bi ñoom xamuñu ko. Parce que da nga gis ne télé yu baree bari, yenn événement sport yi, yenn événement culture yi, dañuy yabal seeni équipe ñu ñëw couvrir. Mais da ngay gis ne sax dafa mel ne dese nañoo xam réyaayu mbir mi ak doole bi ko diaspora jox. Parce que lii dafa sës ci màggal, woote bi demeewul noonu. Waaye li fi nekkoon ci am mbooloo kenn mënu laa wax na mu toll. Diaspora bi, état bu nekk nit jóge na fa ñëw. Da ngay te dafa murita daal.
Kon yow gisoo ni sax maanaam média yi nekk Sénégal, Bamba Day war na jar bu amatee ñuy jugee Sénégal ñëw di ko couvrir?
Ñu suñu xamoon dayo bi dañu war de ñëw di ko couvrir ay fan sax. Waaw, te jàpp naa ne dinañ gën a xam doole bi nga xamante ne moom la nit ñu ñuul ñi daal am fii ci dëkk bi, rawatina nag njabootu Serigne Touba gi fi nekk. Lépp nag ñu koy gërëme Serigne Mourtala mi nga xam ne tukkeem yi moo neenul woon rek. Parce que fii ci Amérique 88 ba léegi Bamba Day mi ñi ngi ko fiy def. Loolu nag bu dul woon ñëwuk sëñ Mourtala ci diaspora bi loolu du am. Kon dafay wane ne rek maanaam Yàlla barkeel na tukki yim doon tukki. Te tukki yi nag partout ci Sénégal, addina bi foo dem rek bis yem fa daan ñëw, bu ñëwee dinañ yëg ni lii bisu lislaam la. Sargal tamit sëñ Maam Mor Mbàkke mi nga xam ne moom moo moom bis bi, ku fi teew si rek moom ngay dimbali si, waaye moom moo moom mbir mi ndax way juróom moo ko sampoon, bi mu fi jógee mu continuer di ko doxal.
Biñ tudd Kon daal yow gis nga ni daal bi ñu tuddee Ousmane Sonko ci biir jotaay wi mbégte mi bari woon na.
Loolu ñëpp ko fekk, man sax damaa jaaxle wax dëgg Yàlla.
Waaw, kon ñuy wax safaan nag ci sa ngan geek di ruube di wax sax def am na sax ñu ne yow da nga déewanteeg Cheikh Anne ngeen am lu ñu waxante ba ñu commencé di ci diaboliser yow, loolu loo ciy jàngat?
Waaw. Waaw. Ah non, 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 xam nga loolu man gis naa ñu bari, xam nga nag loolu mën naa jur si c'est polémique, parce que ñaar moom buñ toogee di waxtaan ci en dehors micro yi rek, parce que boobu dañ doon waxtaan am ku daanu fële di xaw a am ay jafe-jafe, xam naa yaram ñi di ko may ndox ak yooyu. La tànk ñu toog waxuñu dara, Seexaan ñëw di ma soufflé ci thème bi li mu bëgg ñu waxal ko ko mbooloo mi. Mu ne gis nga nit ñi ni ñu baree nii, mais su fekkee dara xewul soo leen woowee ñu ëpp ci ñoom du ñu ñëw. Ma ne ko amul problème, parce que loolu man bi ma demee ci état yi ma jaar yëpp loolu mooy problème bi. Même kër Sëñ Tuubaa yi boo demoon laaj jëwriñ ji nga xam ne moo fa nekk, da lay wax ne la bu événement amul daanaka nit ñi dañuy wàññi ko lool, waaye bu fi gan ñëwee gu xaw a kilifa bu fi ñëwee ñi ko war koo dalal, wala événement comme ay màggal yu mel noonu, nit ñi dañuy jóge fu nga naan.
Kon Cheikh Anne lan la la dee moom? Loolu mu la wax mooy nit ñi dañ nga ñaax leen ñu,
Waaw, li ma wax mooy ñaaxal ma nit ñi parce que nit ñu ñëwee nii.
mais loolu lan moo ci garaaw?
Waaw, non, xam nga rek, mais nit ñi moom luñ for, voilà, luñ for dañ koy yóbbu.
Wala ñoom yax wuñ seeño rek comme yaxu Juuf Làmbaay yi
Mais xam nga problème bi mooy nit ñi bu fekkee dañoo bàyyi, bu fi Cheikh Bara ñëwee kay duñ ñëw.
duñ ñëw. Et puis sax loolu sax man sax dama ci dem.
La fait que man ma ñëw, ñu ñëw bañ naan ma wax leen ñuy ñëw comme nii, loolu kay mooy wane ne dañuy sàggane mbir yi bu fekkee dara xew, te loolu mooy sénégalais.
Te yow Sonko rek la ñuy gis ci yow moo tax nga ñëw ñu ñëw.
Voilà, bu du woon Sonko kay duñ fa ñëw, parce que lee moom da li ngay wax ni ndaje Pastef la woon, du ndaje Murit, du ndaje Tijaan, du ndaje Xaadir, ku dul patriote doo fa teew. Te la fa nekkoon ci am mbooloo vraiment, Ousmane Tounkara sax mi ma ko wax naa ma mosuñoo woote ci diir bu gàtt nii am mbooloo mu toll nii.
Te li koy waral tamit li tax sax mbooloo mi nit ñi booy wootee des fois, mais fii dëkk bu busy la, yow ñëw nga fi, man maa ngi nii rek ñëw nga fi, def nga fi ñetti fan daanaka pour ñu gisante problème la, parce que liggéey bi la day tënk nit ñi, bil yi dañoo bëri, ñuy nit ñi dañuy fay seeni facture, caaxaan yëkkatiwu leen. Moodu Moodu moom caaxaan yëkkatiwu ko. Kon soo ñëwee mbooloo mi ñëw rek mooy dayo bi nga am ci projet bi ak xeex bi ngay xeex ci combat bi ak fi nga teg Ousmane Sonko.
Ak fu ñu teg Ousmane Sonko ñoom loolu ñoom xam nañ.
Waaw, moom laa la wax, représenté bi nga représenté ñu xam ne yow ndawal, mais ku la yónni kay darajay kooku ngay taxawee. Kon darajay Ousmane Sonko bi nga fi teewee moo tax nit ñi dagg seen yite. Jóge ci état yi fu ne lañ jóge ñëw teew ndax sa jëmm, ndax yónni gi la Ousmane Sonko yónni fi. Kon ñiy wax loolu dama yaakaar ni xëy na peut-être dañoo xamul wala ñuy ruube.
Waaw, non, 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 xam nga bu fekkee àndoog Sonko tamit Yàlla day def sa wax yëpp ci Sonko rek la mën a dem. Sonko moom ñi ànd ak moom ci moom la ñuy wax, ñi àndut ak moom ci moom la ñuy wax. Maanaam yow la loolu rek la. Xëy na événement bi li fa nekkoon ci am mbooloo waaw vraiment bari na. Waxtaan bi dal na, ñëpp déglu nañ, toog nañ ay heure yi heure di waxtaan, nit ñi kenn yëngatuwul, kenn doo dégg sax déglu leen. Loolu mooy wane ne liñ doon li ñuy def intéressé na nit ñi. Léegi nag ñi nga xam ne bokkuñu ci Ñoom tamit dañuy déglu di for ay baat, di wëlbati baat. Loolu mooy
Diabolisation bi daal.
Mooy kii bi.
Te ñoom loolu lañ ci am.
Mais vraiment mbooloo moo xam ne nee nga dañoo bàyyi nit ñi. Te yow bu ma ñëwee ñoom dañuy ñëw, kon kay bàyyi wuñu.
Déedéet.
Su fekkoon da nga nekk.
Mais daal xoromu na. Mais daal.
Voilà, léegi nag di wax tamit bi ñu ñëwee fii, vraiment man dem naa Atlanta, dem naa Dallas muy Texas. Ñëw naa New York, def fi lu mat une semaine. Daanaka génn naa, dem naa marché, dem naa ci boutique sénégalais yi. Dem naa fi ñuy wax Canal.
Dem 116.
Dem 116. Tey dem naa ci Bamba Day bi, maanaam maa ngi dem ci nit ñi daal.
Léegi loo gis?
Dem naa dem bu Apple Watch la.
Apple Watch.
Foofu dem naa fa. Dem naa ci.
Yaa ngi commencé làkk anglais sax.
Dem naa fépp daal.
Yaa ngi commencé làkk anglais.
Commencé naa sax kay.
Yeah, yaa ngi commencé.
Yes, of course.
Yeah, of course, of course mooy bien sûr, of course, why not? Léegi lan nga fi nga dem yëpp boo càmbaree?
Li ma la bëgg a wax mooy bu ma càmbaree, Yàlla xam na ne c'est très rare laa dajeeg sénégalais bu takkul bracelet.
Dëgg la.
Démb Apple Watch bi ñu fay dem presque 1 heure du matin la, fekk naa fa ay sénégalais yoo xam ne dañ lay gis daw ñëw fatawoo ak yow. Ba may tooñ seexaan naan ko sénégalais yi ëpp nañ 1 million fii de, ndax foo dem fekk leen fa. Mais musuma dajeeg sénégalais presque bu takkul bracelet, wala musuma gis tamit sénégalais bu nekkul patriote. Maanaam Yàlla xam na ne man benn nit laa mas a dajeel, benn nit bu nga xam ne du patriote. Maa ngi ko fekk ci marché bi, ak marché lu mu rëy rëy, maanaam benn nit boobu laa fi gis boo nga xam ne du patriote, muy Canal. Voilà, comprendre nga? Mais à part benn nit boobu, Yàlla aji bind ji xam ne dajewu ma. Ah, kon dama dajeeg ñoo xam ne bokkuñ Pastef te waxuñ ma dara, mais ñi ma xam ñëpp, ñi ma fi ñu gis ñëpp, maanaam benn wax bi benn la, projet bi la. Tey tamit Bamba Day bi, biñ ne Ousmane Sonko rek, da ngay yëg ni fii.
Baas bi di riir, jotaay bi di riir.
Bu dee ci politique moom, bu fekkee Sonko dafa am comme koy xëccool moom, amul, amul, amul.
Non, xam nga loolu moom mu ngi mel ni nga daan géej gi am na ndox. Sonko moom xëccoowul ak kenn politique moom, Cheikh Bara.
Waaw, diaspora Surtout diaspora bi fii.
bi na leeral yi daa mënta ñàkk rek.
Voilà, bu dee France sax di nga am ay gan yoo xam ne duñ ñëw soxla la ci wàllu ñaan wala ci leneen, mais duñu ay patriote. Mais amul Amérique moom.
Amérique moom ñëpp ay patriote.
Ñëpp ay patriote.
Kon daal ñi fi nekk di liggéeyal Pastef ay jàmbaar la.
Loolu moom vraiment mën naa koo seede moom. Waaw, Ousmane Tounkara, Cheikh Anne, Kona.
Ñoom Marisane ak ñoom Gassama.
Marisane, Ñoom Gassama, ñoom Ramatoulaye. Ak Ñoom Soda.
ñoom Soda.
Ah, ak ñoom Salimata Diop, ñoom Ka, ñooñu. Vraiment, vraiment, vraiment moom gis jàmbaar daal lañ, waaw.
Seen taxawaay daal rafetlu nga ko.
Non, rafetlu naa ko trop Kona, billaahi, ma ko rafetlu.
Kon Cheikh Bara, loolu waa New York ñoo ko moom.
Tey jii rek dem naa seeti sama benn xarit Massar Niang, comité Joola bi fa nekk. Bi ñu yëgee ne damay ñëw, dañu ne ñun dañuy ñëw ci buntu kër bi. Ñu tëdd, sëñ Baara bu ñëwee jaar ci sunu kaw.
Ay waay.
Billaahi.
Ndeysaan.
Sama yaram sax dafa daw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma dem jaar rek laa doon def. Lépp togg boo xalaat teg nañ ko foofu tey. Moo tax ma ne la dañoo guddee sax foofu. Togg boo xalaat indi nañ ko teg ko foofu.
Mooy JFK bi ngeen
Ñu ne yow ni nga mel ci Ousmane Sonko, lenn rek moo dagan, mooy ñu tëdd nga jaar sunu kaw.
Ndeysaan.
Xam nga loolu sa yaram sax day daw daal.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, da la lay soññ.
Maanaam Ousmane Sonko fi mu toll nit ñi.
Billaahi.
Impact bi mu am doo ko sax des fois daf lay jaaxal.
Loolu ak loo nekk nekk patriote mënoo comprendre loolu. Tey am naa benn vidéo boo xam ne maa ngi koy bëgg a posté nii sama kii, benn nit boo xam ne ci armée américain bi la nekk, ah, mu ne ma daw naa, xam naa fàtte naa dëkk bi muy wax, mais beneen état la jóge. Mu ne ma def naa 9 heures de temps, xaw ma 12 heures de temps pour ñëw fii. Mu ne ma bi ma nekkee Amérique ba tey, tey laa ma sa ñëw New York tamit.
Te yow yaa ko yëkkati.
Man yaa ma indi New York. Te xam nga lu mu def? Dafa ñëw jël photo ak man, jël vidéo ak man, ne ma maa ngi dem ñibbi.
Loolu daa set.
Billaahi, sama ki ma toogaloon vidéo na ko, vidéo baa ngi nii sama téléphone.
Ndeysaan.
Dafa ne ma yow yaa ma tax a ñëw Amérique, nekk naa États-Unis depuis xaw ma ñaata at la wax, musuma teg sama tànk New York. Yow laa dégg ñu ne yaa ngi fi, damay ñëw photo woog yow dem ñibbi. Bi mu tooy photo woog man, bi mu paree ne ma dem naa.
Ndeysaan.
Génneel na ma kartam nii, wan ma ne ma man ci armée Amérique bi laa nekk.
Te loolu yëpp Ousmane Sonko ko waral.
Voilà.
Moo tax du moroom, du moroom, amul nawle ci politique.
Mais Sonko nag dafa war a ñëw fii nag.
Ah mais ah, Sonko jot na mu ñëw Amérique nag. Waaw, loolu moom jot na. Cheikh Bara ñu dalal ko, macha Allah. Leeral yi nga leeral am na solo ci Bamba Day bi ak ci li nga xam ne mooy taxawaayu patriote yi fi nekk. Ak Keroog cérémonie ba, discours ba nga fa yëkkati ak co polémique yooyu kulunaa yi doon yëkkati. Mais dañuy dem rek jublu ci beneen ponk ci waxtaan wi ba tey rek, dañuy dem Sénégal. Comme càmbar nga li nekk Amérique nag, da ngay dem Sénégal nag.
Waaw, ñu dellu
Ndax yaa ngi fii, waaye nag xel maa ngi fële.
Waaw, picc.
Te la fay xew yëpp xam nga ko. Comme nag da ngay ruube des fois, est-ce que du ngeen gën a def attention? Parce que tey gis nañu ni jàpp nañu sunuy ndaw yoo xamante ni nii ay jàmbaar lañu ci xeex bi, ci kàddu goo xam ni mën nañ ne tudduñu sax président, waxuñoo benn tur. Mais li ma dégg ci koy wax, dañ ne offense au chef de l'État lañ leen di toppee. Te nag offensé, boo koy offensé nit, day fekk nga tudd ko, defe naa. Donc nag jàpp nañu daal xëy na peut-être intimidation mi ngi bëgg a am ci jëm ci patriote. Yow, ban jàngat nga ci def ci jàpp Làmmiñu Daaru, Oustaz Thiep ak Ndiaye Touba?
Waaw, maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax, tam naqari ma lool nag, muy teg giñ teg loxo Oustaz Thiep ak Làmmiñu Daaru ak Ndiaye Touba, parce que dañoo nekk ci sax période màggal, murid yëpp focus ci benn mbir, nga jàpp ñetti xale yoo xam ne ñoom ñëpp Touba lañ dëkk. Loolu jàpp naa ne mënoon naan bañ a nekk ci beneen, mënoon naa nekk ci beneen moment daal, mais loolu dafay xaw a sax saboter suñu màggal. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des mooy xale yi Ousmane Sonko dafa wax ak ñoom, moytu leen, moytu leen, moytu leen, ba ñuy moytu. Naka te moytu taxut a mucc, parce que vraiment ñun li ñu gis ci vidéo bi nga xam ne moom lañ leen di toppee, man damaa xamul bu juge bi demee ba jour bi ñu leen àtte, ñu ne ko: "Yéen kan ngeen doon ñaanal, kan mooy warkat?" Ñu ne Khoureychi Thiam. Lan la ñuy wax?
Waaw, boobaa de xaw ma lu ñuy wax.
Ah oui, parce que Khoureychi Thiam ni mu waree booy yooyu, bu fekkee ñoom dañoo jàpp ne Jomaay la ñuy wax, Jomaay wareewu leen noonu, parce que Khoureychi moo doon ànd ak ñoom, ñiy fanaan këram, di añe këram, di reere këram. Ku xam Khoureychi Thiam, booy yooyu ñoo tax nga xam ko, muy ñetti booy yi, ñoom Lamiñu Daaru, ñoom Xudóos.
Ak ñoom Yaay Fatima.
Yaay Fatima. Ñoo waa feeñal yi rek. Ñoom Kayre. ñoo jël Khoureychi.
Ay jàmbaar lañ.
Khoureychi 2023 la ñëw ci Pastef.
Wallaahi, ñoo ko yëkkati ba ñëpp xam.
2023 la Khoureychi ñëw Pastef.
Dëgg la. Ku ci xuloog yow.
Wala boog fin 2022, fin 2022.
Waaw, parce que xam naa ay 2000, parce que man 2022 lañ xamante.
Fin 2022, côté yooyu rek la ñëw Pastef.
Mu dajeeg Man jël sama numéro.
2 at fi mu toll noonu, booy yi ñoo ko fa tollale. Su leen bàyyee da leen a wor. Léegi suñ ñee ñaan, ñi ngi ñaan Yàlla lafañ, ñaa ngi ñaan Yàlla gumba, ñi ngi ñaan Yàlla dee. Kan ngeen di ñaan Yàlla? Ki ñu wor. Mais kan moo leen war? Booy yi liñ leen war ci at mii dafa bari, bu leen jékki-jékki na diw la waxal, voilà, ak di li ñaan Yàlla tamit fan la am.
Non, man sax dama gis ni procureur, pour man, niveau bi dafa wàcc daal.
Voilà. Waaw, tuddul kenn daal. Man daal vraiment suñu demee daal, ñu ne leen: "Yéen kan ngeen doon waxal?" Ñu ne Khoureychi Thiam. Xanaa na Khoureychi Thiam moom, wax dëgg Yàlla, boo ko offensé nag, procureur autosaisir nag.
Waaw, mais man dama jàpp ne sax niveau bi dafa wàcc de trop.
Man
parce que procureur, pour man, buy autosaisir, war na mën a autosaisir si loo xam ni.
Waaw, man daal rafetlu ma ko vraiment. Jàpp googu daal, jàpp naa ne man ak tooñ mi ngi ci. Te loolu nag, wax dëgg Yàlla, depuis Bassirou Diomaye falu ba tey, loolu day am ci waa Pastef. Asura Fall jàpp nañ Asura jàppoon nañ ko.
Moom veillu Tabaski lañ ko jàpp.
Non, bu ko jëkk sax ba jëkk ba nga wax ci Macky Sall, nee nga da nga koo saaga. Macky Sall nekkatul président bi nga koy saaga, kon citoyen simple la, dafa war a ñëw porte plainte. Benn saaga wi yàgg na, ñu toog ba mu yàgg, benn waaye jékki-jékki rek bi ngi mel ne ma demoon jël sa benn vidéo rek relancé waat ko, ñu gis ne déli la rek, ñu naan ne ay ci ñëwal. Te moment bi nga ko ciy topp yow, Macky Sall nekkul président, nga xam ne kenn porté wu ko plainte, teguñu ko fenn, nga jàpp ko ci. Bi mu ñëwaatee jamono bii mooy jour bi ñu ma doon jéem a arrêté, ñu ne sëlay malay nga jàpp ci jamono Tabaski bi. Biñ ci jógee, defe naa ne tey jii ñu ngi nii ñëwaat nañ jàppaat Làmmiñu Daaru Njaay Tuubaa ci jàpp boo xam ne man xam naa ne buñ taxawee juge dañ leen di bàyyi. Man yaakaar naa sax kenn du leen mandat dépôt nag ci li ma jàpp. Bu fekkee dem nañ ci parquet bi, bu ñu leen dégloo dinañ xam ne ay la yewén nag, ñoom ñoo njort ne lii lay wax rek, mais mënuñoo affirmer ne diw ngay waxal.
Waa léegi loolu
Yàlla bu parce que ki war rek kan moo war.
Léegi dama am jàngat bu ma ci def, Cheikh Bara. Bu fekkee ni ñi jël vidéo bi dañ ne président lay wax lay waxal, kon xanaa président moo wor.
Moo dàq war Sénégal, moo dàq war Sénégal.
Lañ bëgg a wax. Waaw, moo xanaa moo dàq war Sénégal. Pour man, ñi ne président lay waxal sax, ñooñu ñoom ñoo joxoñ Ñoom ñoo offensé président.
ñoom ñoo offensé chef. Waaw, parce que ki dàq wor Sénégal rek lañ wax, Yàlla na la fañ nga naa ne mën ngay waxal.
Te président warta jéggi loolu, maanaam Maanaam man dama gis
Mais kona bis bu set nit wax nga xam ni kii diw lay waxal, waaye loo ci mën?
Mais ba pare dafa am cas contraire, mais Sonko moom dañuy tudd turam jaar fu ñaaw te du mujj fenn.
Waaw. Waaw, du mujj fenn, du mujj fenn.
Léegi yow lan gisoo ni Bassirou dafa ci teg tànkam fi Macky Sall bëggoon, fi mu teg, fi Macky Sall tegoon tànkam pour intimider patriotes yi?
Non, xam nga man bi may wax Macky Sall Jomaay, Macky Sall moo gën Jomaay du tey. Man ba ma ko seetloo xam ne kii bu fi defoon 12 ans yi fi Macky Sall def moo koy ëpp ay dérive du tey. Man xam naa ne li Macky Sall sañ rek Jomaay sañ na ko, waaye damaa jàpp ne war naa jàng ci li dal Macky Sall. Macky Sall tey jii atum 2022, non 2022 sax Macky Sall defu ci lu garaaw luñ mën a wax, mais atum 2023, atum 2023 ku ko maxoon Macky Sall kaay ma xaaj sa alal yëpp te dindiwaat ko effacé ko nga xam ne kenn dootu ko xalaat mu jox la ko. Parce que 2023 ci la Macky Sall tas parti opposition bi nga xam ne moo ko gënoon a sonal, leader opposition mu tas parti am, tëj leader opposition ba, dàq élection yi, barricade, atte ko fi atte boo xam ne kenn àndu ci, 80 nangam personne faatu ci. Li ëpp ci ñi dee ci 2023 lañ dee. Maanaam dérive yi ma lay wax yëpp Macky Sall ci 2023 la ko def. Ku koy ku mënoon a fayaat ne ko jëlal sa xaaju alal ji te nit ñëpp Yàlla supprimer xalaatu nit ñi ba li amoon 2023 kenn dootu ci gën, ñëpp fàtte ko mu nangu. Kon donc Jomaay mi ko defagul na xam ne Macky Sall mi defoon loolu lu mu ci réccu dong la ci jële. Tey fu mu bu sañoon loolu kenn dootu ko waxati, te fu mu demit ku ko gis xalaat ko, kuy wax ak moom wax ko ko lu mu wuti balaa koo am loolu ñëw yàqu. Kon moom mi defagul na xalaat loolu. Voilà, loolu rek laa koy wax.
Maanaam na xalaat loolu, waaye nag man dama gis ni Diomaye Faye dafa bëgg a faire peur aux patriotes. Ba tax na Ousmane Sonko sax am na yu discours am yu bëri ci jëm fan yi, barki démb rek moo ci mujj. Mu ngi alerter patriotes yi di leen wax ni nañu moytu, mais nag moytu tamit te nekk ay citoyen, nekk suñu réew, démocratie may ñu war a am droit à la parole.
Waaw.
Mais tamit nañ waxante dëgg, loolu est-ce que nit mën na ko, Seex bi?
Waaw, non, xam nga Sonko boo gisee muy wax patriote yi moytu leen moytu leen, xam na ne ay xale ko topp te xale yi dañoo bëgg li ñu nekke te dañoo sañ, maanaam li ñu nekk jaral na leen daal, jaral na leen.
Deretu xale day tàng.
Man tey bu ma gisoon ñoom laa ñu daar wóor na ma ne li leen dal mettiwu leen quoi, parce que ci lim leen jal ndax jaral na ma ko wala jaraluma ko.
Non non,
Tey jii am na ñu jaar ci gaal ñëw ci benn dëkk, xam nga liñ doon def metti na, wala ngay gis ku yanuy saaku, mais da lay jaral daal affaire bu mbir bu la jaralee lu la ci metti du la ci fekk. Léegi nag maanaam intimider patriote yi loolu moom xam na ne kenn mënu ko, kenn mënu ko.
Mais ci la ne de.
Non, mënu ko, bu ko bëggee mënu ko, parce que nit ñi ragaluñu. Loolu mooy première bi ci des mooy li ñuy def ñoom xam nañ yan conséquence la àndal te pare nañ ko seen biir bopp. Bi ci des mooy ndax liñ bëgg bu ma leen intimider da leen ko dul jaralati, soo leen intimider tamit jaral na leen ko, parce que xale yi 80 morts yi xaritu ku nee ngi ci, ah rakki ku nee ngi ci. Billaay wallaay amu ci kenn ku nga xamante ne tey da nga ne diw dee na ci arrière naa wala diw tëj nañ ko ci arrière naa. Ñun ñi ñëpp dañoo demoon kaso, dafa tax ñu arrière ci combat bi. Loolu bu ko bëggee tamit du ko am. Dafa fekk nag nit bu boo demoon ba ñuy rey, bañ lay bëgg a rey, yuuxu gi nga yuuxu xam nga ne du moo lay sowe, mais da nga koy def pour defal sa bopp. Buur en général boo tàncee ba ci miir bi moom dafa jàpp ne léegi day delluwaat ci kaso. Jàpp naa ne bu fekkoon tëj nit kaso mooy tax nga am ci moom li nga bëgg, Diomaye du nekk président.
Mais moom dafa teel a sës si miir bi. Moom man moom 2 ans rek la fi defagum.
Non, tëj nit kaso su fekkoonte ne mooy tax nit am li nga bëgg, Diomaye du dégg président, parce que Diomaye Macky Sall da ko fekk impôt domaine jël yóbbu ko ci kaso ba mu ko bëgg a yóbbu, dugal ko ci chambre ba mu ko fa bëgg a dugal, bàyyi ko fa 11 mois mu tëdd, te pourtant amul ci moom li mu bëggoon, parce que bi mu génnee palais moo fa dugg.
Waaw, du nekk président.
Loolu ay njàngat la yoo xam ne da ko war a xam. Ay tëjaatee dal ci kaw nit ñi, wallaay xoolal ay gàcce yooyu ñu lay wàññil dong la ak ay problème, mais mënu laa jëriñ dara, te du taye du teree nit ñi moom heure bu ñu xëyee di gën a def vague, di gën a topp liñ bëgg. Nit ñi moom liñ bëgg mooy jëlee Diomaye ci bopp réew mi teg fa Ousmane Sonko, te seen bëgg-bëgg boobu gisuma ci àddina lu Diomaye mën a def ba du am. Voilà, amul lu ko amul.
Yow loolu nga gis.
Mi ngi mel ne nga doon jéem a defi pexe pour màggal gi ba màggal gi du yegsi. Mënoo téye jant bi, mënoo téye weer bi, mënoo téye géej gi buus. Yàlla dafa am loo xam da koy dogal ba pare, yow mënoo si dara.
Léegi kon yow li nga gis mooy Diomaye Faye jamono ji li muy def amul benn impact bu mën a am ci
Amul benn impact, amu ko benn. Xoolal nit ñi, xoola booy yi non xoola
ak nguur gi muy tiitaroo ak Mimi Touré naan ko yaa yor force de l'ordre yi, yaa yor ordonnateur des dépenses, lu ne mu ne ko yaa ko yor.
Yaa yor yaay chef suprême des armées, magistrature bi yaa ko géré, yooyu doole yooyu yëpp. Nga ni
Waaye boolewu ci yaa yor peuple bi.
Waaw, te peuple moom, le pouvoir appartient au peuple.
Loolu nga wax lépp, peuple moo koy joxe.
Te le pouvoir appartient au peuple.
Waaw, peuple moo ko jox loolu. Diomaye bu du woon peuple bee du am loolu muy wax.
Waaw, mais jay yooyu ñu doon jay Macky Sall, Cheikh Bara, nga gisaat ñuy jay les mêmes jay Diomaye, nga gis tamit muy poser les mêmes actes yu Macky Sall doon poser.
Moom kay liñ naan même sang yi, même saint yi, maanaam même jay yi, même ñi doon jay, même niñ ko doon jayee, niñ doon jayee Macky Sall lañ koy jayee, ñi ko doon jay ñoo koy jay.
Léegi yow boo nekkoon psychologue, yow nga mën la càmbaral, maanaam tey nga taxaw taxawaayu psychologue, psychologiquement yow boo may càmbaral Diomaye, yow lan nga may wax, Cheikh Bara? Parce que Diomaye moom, man moom ndax mu commencé, man moom wax dëgg Yàlla damay toog di xalaat ci jëmmam, nan lan loo xew, lan moo waral muy def lii, position bi mu jël ak yoon bi ak trahison bi ak fi ñu jaar yëpp, lan nga ma koy càmbaree en tant que yow rek sa xalaat?
Non, Diomaye moo ko doon càmbar lu yomb la. Maanaam am naa benn ministre am boo xam ne ba léegi mi ngi ak moom, dafa ne ma woon boo analyser Diomaye ma xam ne yaa fi man ci àddina. Mais wax na dëgg, Diomaye kenn mënu ko analyser.
Ak yow li ngay mën a analyser yëpp, Cheikh Bara.
Diomaye kenn mënu ko analyser, kenn. Moom ñaari nit la.
Lu tax?
Waaw, Diomaye dafa am personnalité bu baax, bu dal, bu oyof, bu ne tekk, am beneen personnalité boo xam ne nag ay gaaf rek lay def, am ay problème. Ñaari personnalité yu bokkut la. Ba pare ñaari personnalité yi, bii moment bi la bii di jox lii, bii mi ngi def lii.
Mais moom fi toogee ba tey baax na, Cheikh Bara.
Maanaam moment bi muy wax Moment, non, moment bi muy wax ne la non, xam nga boo xoolee nii ci jëmm dafay dal.
Ah, moo tax gars yi di ko di jéem a dugal Naan ko da ngaa dal ak da ngaa yaru.
di dégager, waaw. Boo xoolee ci jëmm nii dafay dal.
Ñoom sa doomu ndey.
Waaw, jëmmam ju dal jooju.
Ñoom Diouf Lambaay boobu lañ yor de, élément de langage boobu.
Waaw, gis nga jëmmam ju dal jooju nag. Nga xam ne jëmm ju dal la. Jëmm ju dal jooju dafa am ay loi yu ay doxalin yoo xam ne jëmm ju dal jee koy incarné. Mais dafa am jeneen jëmm ju dëgër nga xam ne lu mu màtt day dagg, lu mu bëgg lay def, maanaam keñ sa bopp, yëkkati sa bopp, doyloo sa bopp. Maanaam loolu dafa am jeneen jëmm ju mel noonu ci biiram. Jëmm ju baax ji bu tegee benn loi wala mu teg benn wax bañ ne lii fii lañ jëm, jeneen jëmm ji mi ngi teg leneen.
Mooy bi mu ne comme ni mu ne du ma nekkee président dootuma nekk chef de parti.
Non, danga naan kay bi mu defaree loi yi.
Caisse noire ba.
Maanaam bi mu toogee ak opposition bi, ne leen ñëw leen ñu dialogue. Maanaam ñu dialogue ba ne ko léegi président warta am parti, mu jox ko premier ministre mu defar ko ba mu nekk loi.
Boobu mooy Diomaye bu baax bi.
Boobu moment bi mu lay wax loolu.
Mooy Diomaye bu baax bi.
Moment maanaam Diomaye bu baax bi mi ngi lay wax ne la dañ defar nañ, dañ def lii ba opposition bi tënku ci ne dañuy dugal loi assemblée. Bañ toog di ko
Bañ yóbbu ko sax conseil constitutionnel mu joxe avis.
Ba mu ñëw. Ba ne léegi man ñëw ne loi yëpp pare na, dans 3 mois dinaa ko dugal.
Waaw, ngeen xaar ko yéen.
Ñëpp di ko xaar.
Assemblée.
Maanaam ci même moment bi mu lay wax loolu, même moment bi muy laaj conseil constitutionnel, même moment bi gars yi di dialogue, moom mi ngi jaar ci suuf pour waxtaan ak i politiciens pour teg coalition bu dëgër jiite ko.
Mooy ñaari Diomaye.
Ci même moment laa wax nag. Xam nga nit dina nekk ci dara ba mu yàgg mu bàyyi ko nekkaat télé. Nga ne diw dafa soppiku. Mais Diomaye da ngay gis ne même moment bi mu lay dig ne la damay def loi yi nii ba dootuñu nekk loi, maanaam dialogue boobu noonu mu woote woon ba gars yi di ba dialogue bi maanaam pour am accès ci politiciens yi man leen a recruter la woon.
Loolu moo waaw, dialogue bu njëkk ba, dialogue bu njëkk ba, dialogue bu njëkk ba.
Pourtant ci dialogue bu njëkk boobu ci la waxee ne président du nekk chef de parti. Ci la waxee ne maanaam parti yi dañ koy organiser waat, du baree nii nangam ak nangam, maanaam loi yooyu yëpp ak caisse noire bi dañ koy lijjanti, nu mu tuddati, maanaam ab déclaration patrimoine ak bi moment bi muy def loolu, nga xam ne maanaam moment bi nit ñaa ngi nii toog di dialogue, moom ma nga fee ñii di dialogue ci président bu mu nekk chef de parti, moom muy dialogue ci moom muy jël ci suuf di waxtaan ak nit ñi ne kaay ma dugal leen ci sama parti ci benn moment.
Léegi yow moo tax nga analyser ne moom ñaari caractère
Comprendre ci benn moment bu naan maître Moussa Sarr demal ne assemblée damay def référendum, maître Moussa Sarr ñëw ne président day def référendum. Ci même moment bi moom mi ngi bind toog ak conseil juridique am pour dem def recours conseil constitutionnel. Comprendre nga li ma la wax? Ci même moment bi maanaam bu ne damay jubóole sénégalais yi parce que dëkk bi bi ma ñëwee ni maa fekk nit ñi meroo, kër yi kenn jubootul, kon réew mi dañoo war a juboo parce que buñ juboowul duñ am dara. Ci même moment boobu maanaam mi ngi kàmbal waa Pastef pour joteeg ñoom.
Moo tax nga jugé nga def ko ñaari
Ñaari nit la, ñaari nit la. Moo tax boo ko bëggee analyser da ngay juum. Mais man Diomaye li ma jàpp nii mooy dafa def erreur politique boo xam ne nag daa àddina moom ba yow mal xiyaam da koy topp.
Mooy?
Maanaam dafa waroon a fekk ne da koy wóor ne moom su waree waa Pastef bàyyi leen, dàq Ousmane Sonko, dàq képp kum àndal, man damay am deuxième mandat. Te su ma defee deuxième mandat ba noppi, ki ma neex laay bàyyee réew mi mu yor ko ci li ma neex. Loolu dafa waroon a wóor comme ni ma wóoree ne lii portable.
Loolu wóoru ko.
Non, xaaral rek. Bu ko wóoroon comme nii moom mu wóor ko ne lii portable la. Léegi nag après sax lay doog a xool ba xam.
Non, dama laa laaj ndax wóoru ko.
Wóoru ko.
Lu tax?
Léegi non, xaaral ma ñëw rek. Su ko wóoroon nga xam da koy leer ne moom da ngay dàq Sonko, dàq Waly Diouf Bodiang, génnee waa Pastef gépp, maanaam damay jël deuxième mandat, te su ma paree damay jël ku ma neex ma jox Marie Khone wala ma jox Absa wala ma jox ku ma neex mu yor. Loolooy am. Après na daa war a xool ba xam est-ce que lii nag jar na ko wala jaru ko.
Le pour et le contre la war a.
Voilà, maanaam bu ñu ko ne woon léegi yow kat sa deuxième mandat ngi nii, leer na, élection sax du am, da ngay dem conseil rek signé waat rek continuer nguur gi, waaye da ngay war Sonko. War na ne ah lii kat est-ce que jar na ko nag.
Mais nga yaakaar ni deful loolu ba analyser ni mën na nekk Am na ay pexe yu mu ko defee.
ma ñëw rek, maa ngi ñëw rek. Non, maa ngi ñëw.
Ay ca.
Est-ce que jar na man daal dem ba man daal ma def deuxième mandat ak ñii ni ñu amee ci man yaakaar, ku ngeen wóolu ñu ne Jomaay, ku ngeen doyloo ñu ne Jomaay, ak Pastef ni mu bëree nit ñi ma fa mag ni mu bëree, ñi ma fa raw ni mu bëree, ah gënuma fa kenn judd, dàquma fa kenn, dàquma faa wax kenn. Pastef daal ñi man maa Sonko man maa tànn, ñoom ñi mënoon a bañ ñu nangu. Man daal lii ma def deuxième mandat jaralu ma ko daal, naa ànd ak ñoom rek, bu may ñàkk ñu ñàkkandoo, bu may am ñu amandoo. Maanaam loolu la Jomaay waroon a xalaat ak ma war daal. Affaire bi neex na, ma dajale sama xaalis ma pare ñoo xam. Mais yow nga falu toog un an et demi, maanaam dese 4 ans presque wala 3 ans et demi, nga ne non léegi mandat bii 3 ans yii ma dese sax ma dama koy sacrifier yàq ko pour ma mën a am beneen 5 ans bële.
3 ans
Léegi yow.
Yow doo téye li nga am ba pare jéem a lijjanti li ngay.
Waaw, léegi yow da ngay jël mandat bi jaay ko.
Jaay ko te waaw.
Bëgg koo jënde mandat.
Waaw, Cheikh Bara, yàlla nga gudd fan, wax nga dëgg.
Jaay mandat bi di ko jënde mandat ñu dóor la.
Dégg naa la. Waaw, non, mais nag, mais man yow da nga am waxee sa analyse, mais ci biir xelu Jomaay moom, est-ce que leeru ko ni moom am na ay pexe yu muy def 2000, xam nga France Afrique la non Defal nànk, man maay wax ak Cheikh Bara non Man ngay waxal, da ngay fàtte ni des fois Coran ngay waxal.
Wallaahi. Yàlla xam na ne xam na ne du def.
France Afrique, yow dafa mel ni géopolitique des fois yow doo ci dugg bu baax, doo ci bàyyi xel. Ñun régime yi ñu nekk, nguur yi ñu yor nii, nguuru France Afrique la. Sénégal colonie française la ba tey jii ñuy wax ak yow nii. Dafa am yu bëri yoo xamante ni ci kaw lay jóge, ci ñi nga xamante ni ñooy les maanaam les impérialistes, ñuy jaarale suñuy président di leen teg ci ay codes yoo xam ne waruñu faa tegu, di lor seen askan. Waru Jomaay bi ay assurance, man laa jàpp man en tant que Kona ne dafa am ay assurance ci France Afrique que ni dinañ am ay pexe, ay ndëgg sërëx yu ñu tegal Sonko, wala lu ñu indil fan askan mi fitna ba mën a accéder ci loolu, parce que Jomaay li mu bëgg mënu koo am lu dul ci fitna. Cheikh Bara, loolu tamit il faut ngeen di bàyyi xel côté boobu, parce que yéen élection rek ngeen wax élection, da leen bàyyi xel beneen côté bi. France Afrique.
Ñaari point Ñaari point laa lay wax.
Waaw.
Benn bu njëkk bi laa lay njëkk a tontu mooy France Afrique. Gis nga loolu am na de, mais presque luñ dépassé la. Gis nga France Afrique bu doon lu vrai la, lu wóor bañ luñ téye la ba léegi, ñooy nekk Mali, ñooy nekk Niger, ñooy nekk Burkina.
Mais ñooñu ñoo, mais attention.
Attends, ma ñëw rek.
Be careful. Waaw, cee demal.
Gis nga su fekkoon France Amérique am na, ñun suñu bopp yii la ñuy détourné, ñu jàppe Sonko dëmm, duñ ko gëm. Loolu mooy rôle France, diaboliser, jël ay.
Mais def nañ ko.
Waaw.
Ils l'ont fait.
Waaw, mais gëmuñ leen.
Waaw.
Ma dañoo am malchance, ñu gëmuñu leen. Léegi kon jeex na.
Ba tey diaboliser bi sax d'accord.
Waaw, loolu mooy nekkoon seen rôle nag. Seen rôle mooy tiitari journal yi, télévision yu ngand yi nga xam ne ñoom ñoo leen di moom di leen financer. Moo d'ordre bi ñuy am mooy bu seen intérêt France bu menacé wa ki ko menacé, ñu jóg dal ci kawam.
Mais loolu lañ nekk di def Sonko, Cheikh Bara.
Waaw, mais def nañ ko. Mais xam nga lan moo am nekk malchance mooy sénégalais yi gëmuñ leen.
Of course.
Moo tax Sonko mën a jël 1 million de cartes membres jaay ko sénégalais ñu jënd ko.
Non.
Su génnee sénégalais yi topp ko. Heure bi dafa waroon a fekk Sonko ñu def ko comme Mamadou Dia.
Yow yaa ngi ci diabolisation bi. Loolu boo defee comparaison entre Sonko et Mamadou Dia, époque yi bokkul.
Non. Il faut ngay comprendre fi may wax. Il faut ngay comprendre.
Non, defal nànk, Sonko mënuñ ko def comme ni ñu def Mamadou Dia.
Waaw.
Parce que chance bi Sonko am ci jeunesse bi mu am ak technologie bi mu tombeel ak xarale yi mu tombeel, pour nga nëbb ko ci ruqu néewal ko doole day jafe. Mamadou Dia nag, jamono bi mu tombeel, Cheikh Bara, époque bi mu tongeel moo tax ñu néewalee ko noonu doole.
Waaw, léegi nag France Afrique nag, gis nga France Waaw, d'accord, mais France Afrique nag, France Afrique moment boobu la woon, boobu la doon dox nag.
Be careful.
Nga xam ne bu la France ne dama lay fal, da lay fal.
Bu la waxee dama lay rey, da lay rey. Bu la Waaw, baal ma ñëw rek.
Mais France moo fal Macky Sall. Cheikh Bara.
Non, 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 xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw rek.
Ah, nga dem Côte d'Ivoire, Dramane Alassane Ouattara, France ko teg foofu mu toog ba tey.
Xaaral ma ñëw rek.
Ayca.
France jamonoy Mamadou Dia, bu la waxee dama lay rey, da lay rey. Bu la waxee dama lay tëj, da lay tëj. Bu la waxee dama lay xewal, da lay xewal. Bu la waxee dama lay xewil, da lay xewil. Loolu da doon marché, mais dafa am loo xam ne calculer wuñ ko woon.
Mooy?
Gis nga Alassane Ouattara mi ngay wax, dafa amul Sonko.
Waaw, Côte d'Ivoire amagul Sonko.
Ak moo tax France Afrique dox.
Sonko yombul nag.
Voilà. Sénégal nag.
Sonko yombul. Non, waxtaan ak yow dama du ma ko bañ.
France Afrique.
Waaw, Sonko yombul.
France Afrique doxul Sénégal parce que dafa am Sonko, mooy koo xam ne calculer woo ko woon.
Non.
Te yow bal yi ngay dóor nit ñi ñuy dee, yow boo ko dóoree day gën a dund.
Waaw, mbedd moomu nga jaar.
Sonko Plus que gaa yaa ngi xëy di def ay matinal di ko diaboliser, plus que muy gën a dem.
Mais Cheikh bi, dama lay kar foofu. Mbedd moomu, bul nees France Afrique doxul Sénégal.
Doxul, doxul, doxul.
Ñàkk a dox Sénégal, doxum Sénégal moo tax Sonko nekkagul président ba tey.
Waaw.
Sonko bu fekkoon du la France Afrique, complot yi ñuy def si moom, Sonko mooy nekk président du Sénégal.
Waaw.
Kon bul ne doxul, da nga naan kay sens bi ñu am, Sonko am na capacité d'anticipation.
Sens bi ñu am mooy ñoom mënuñ éliminer Sonko.
Askan wi tamit message am Xaaral ma daaneel sama question.
Mënuñ ko.
Message am jàll na ci askan wi, pénétré na xol yi ba ñu gëm ko te téye ko. Contrairement nag ak époque Mamadou Dia, parce que xarala yi mel te yaa ngi nii New York. Tubaab nee na avec la magie de la technologie.
Non, maanaam que yaa ngi nii rek, Kona moo bëgg ma wax, may wax. Bu njëkk ba nag boo bëggoon ma wax du ma wax.
Waa, déglu ma rek. Man maay wax ak yow.
Te yow boo bëggee wax doo wax.
Waaw, moom laa lay wax léegi nag, sens boobu Ousmane Sonko am avec la magie de la technologie, le monde est un village planétaire. Yaa ngi nii tey New York, da ngay jàkkaarloo waa Sénégal di wax ak ñoom. Foofu mënuñu fa néewal doole leader France Afrique nu mu daan yombee ci moom yombeewul noonu. Loolu sensu Sonko la, sensu Sénégal la. Waaye nag bu ñu vigilant wul, Diomaye Faye mii li tax mu jaay projet bi tay la ko.
Non, léegi
parce que dafa am ay lobby yu nekk ci ginnaawam. Loolu ngeen bàyyi ci xel.
Non, xam
que ni mën na def mal au Sénégalais pour accéder ci li mu bëgg.
Non, d'accord, léegi ci mal bi laa jëm.
Ayca.
Pexe yi moom dara la ci sa xel, parce que pexe yi lenn rek moo ko mën a marcelo. France du day ñëw ne élection du am, du def loolu.
Mais Macky Sall taxaw nañ ne élection du am.
Waaw, mais am na.
Lan la ñu coûté? Quatre morts.
Waaw, mais am na.
Maay wax ak yow.
Waaw, mais am na.
Mais ñeenti bakkan dee nañ.
Gis nga biñ jubee élection yi, ñu ne Macky Sall day dàq élection yi. Man ne mënu koo dàq.
Dàq na ko.
Mais mënu ko dàq na ko, mais par force dafa am.
Mais ñeenti bakkan la ñu coûté, Cheikh Bara.
Waaw, d'accord.
Te loolu yëpp c'est la France
Mais am na, mais am na. Mais li mu bëggoon amu ko.
Waaw.
Gis nga France.
Waaw, léegi Diomaye bu ñu naree dund loowaat lu mel noonu.
Waaw, maa ngi
Du ngeen prévoir attention ci loolu.
Xam nga ñaari étape nga def, da nga ne France Afrique, maanaam dig Diomaye ne ko dañ lay fal nangam nangam.
Looloo tax mu jël. Non, xam nga yow da nga ne.
Waa xaaral.
Waa xaaral, xaaral, non, dama lay relancer, xaaral ma relancer la. Xam nga yow da nga ne Diomaye li tax téléphone bi da ko waroon téye, dafa waroon téye deuxième mandat bi ba mu leer ko, mu soog a jël risque yi mu jël.
Léegi ñaari Ñaari étape nag laa la ko bëggoon a defal.
Trahir ay nitam. Ay ca.
Da nga wax ne ay problème yu mën a am ba nga xamante ne maanaam li amoon day amaat, nangam nangam, dal ci kaw gars yi, dal ci kaw Sonko ak France, maanaam doole ji mu yor. France du mi ngi ak doole.
Ak intérêt yi am Sénégal ak téye gi mu téye Sénégal.
Waaw, léegi Léegi nag dama ne la France du ñëw ne la Sonko du bokk ci élection yi.
mu nekk colonie. Mais loolu lañ def.
Waaw.
2024, Cheikh Bara.
Waaw, d'accord, xam nga nuñ ko defee? Xam nga nuñ ko defee?
Déedéet.
Dañ ko yóbbu ci juge, juge bi àtte ko. Ñu doog koo mën ne ko doo bokk.
Waaw.
Ousmane Sonko 2024 bi jom Macky Sall bëggee bokkul, du bokk. Bi mu xamee ni kii candidat bu sérieux la, xam nga lu mu def? Dem wuti dossier, fexe ba am dossier, yóbbu justice, fexe ba topp justice bi, di yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc ba am ab condamnation, jël condamnation boobu di yéeg di wàcc ba condamnation bu définitive, mu dem yóbbu assemblée.
Ci maa tey.
Waa, ci maa tey, waaye day am dossier rek. Day am dossier par forcément, day am dossier. Du ko def rek te amul dossier. Dafa am fu sew fu ma bëgg a dem, mais boo ma karee rek du ma fa yegg.
Ay ca, demal.
Gis nga, il faut que léegi, il faut rek day am dossier doog a mën a ne ah, Sonko du bokk.
Am dossier, am temps.
Am dossier, am na dossier rek, maanaam fexe na ba Sonko tudd Mame Mbaye Niang ca làmmiñam, mu këf loolu, dem juger, doyu ko, mu dem taqalewaat, dolli fii, yéeg fii, rocc feeb juge, dem cour suprême. Xam nga, fexe ba ni définitif na. 21 jours moo desoon ci élection yi, mu gaaw dem daan ayca Sonko du bokk. Loolu noonu nga gis noonu, Macky Sall, France bu la bëggee xañ day foofu lay jaar. Est-ce que xam nga li ma la wax? Maanaam mais du day toog rek, France daa am doole toog rek daan ne eh, Ousmane Sonko ma ne du bokk ci élection.
Non, waxuma loolu de.
Voilà, léegi wax ji Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Waxuma loolu, dama ne la Diomaye Assurance yi mu am.
Ma ñëw.
Ba tax mu war ñi mu àndal.
Ma ñëw.
Foofu laay waxee.
Xaaral kana Xaaral.
Waaw.
Xam nga Doole Yàlla da koy jox nit, mais bul jël doole ju ëpp jox ko nit ki fekk da ngay xeex ak moom. France am na doole gaa, mais doole ji yëpp mooy mën naa am juge, da ngay indi nit ki, da ngay dem fexe ba jël Kona indil ma ko, ma juge ko. Juge France bu la téyee mën naa def li France bëgg. Mais boo fexee ba juge bi ba am ba ñëwoo ci juge bi, lan la la mënal? Léegi fii li ma bëgg a wax yëpp benn wax bu sew la rek, mooy Adji Sarr bi mu xëyee accusé Ousmane Sonko. Est-ce que xam nga ne bu fekkoon Sonko, xam nga député la ko fekk mu nekk, su fekkoon xam nga malchance ban moo am, mooy majorité bi dafa nekk majorité Macky Sall.
Waaw.
Moo tax bi Adji Sarr ne, bi Macky Sall ne dossier gi nii rek, assemblée bi patax pataxee ko, dindil ko immunité.
Ñu dindi immunité parlementaire. Te li dul yoon sax nag ay photo yu photo yu ay,
Waaw, d'accord, daan ko koy sànni, daan na ko am demal jugé, foofu la ko amee. Waa léegi xalaataatal tey, peuple bi dañoo xeex, xeex boobu dafa am avancement bu dëgër. Xalaataatal tey Adji Sarr xëyoon daan ne Ousmane Sonko même indiwaat même dossier boobu, su ñëwee assemblée fekk ñu fa ñun, ñu ne ñu lever leen immunité parlementaire u Sonko pour Diomaye mën ko àtte pour du bokk ci élection yi, dina ko am?
Mais mën na mais waa defal ndànk.
Du ko am, du ko am, parce que ñun duñ ko àtte.
Dans un pays normal, dans un pays de droit, du ko am. Mais Sénégal daf déglu ma rek seex bi, dafa exceptionnel.
Non, non.
Ndax yéen ñii ay député ngeen. Am majorité, nekk ay député yoo xam ne askan bi ñoo leen fal, ngeen am programme. Barki démb le président assemblée nationale ak yéen ñii ngeen voté projet de loi boo xam ni diggee la woon ci askan wi. Diomaye moo ko wax, ñëpp dégg ko. Mooy révision constitutionnelle bi. Ngeen dem dugal ko, jox ko ko, mu ne leen damay dem référendum, xëy suba jox ko conseil constitutionnel mu defal ko ci li mu bëgg. Man ngay waxal.
Waaw, d'accord, mais conseil constitutionnel nga wax de.
Wa mais c'est la même chose li nga wax ni.
Waaw, man nag assemblée laay wax.
Ah dégg, dama ne la asa yéen seen doole fi mu toll nii, yéen fi mu toll nii dañoo déglu ma, dama la woon.
Suñu doole dañu ne. Kona bul jaawale doole yi.
Non, li ma lay wax dama may déglu Cheikh Bara.
Waxoo.
Yow assemblée nationale bu fekkee ni bind ngeen projet de loi, yéen ngeen teg ko proposition de loi, voté ko. Conseil constitutionnel ne leen yéen amoo leen droit dindi ci li président bëggul.
Waaw, léegi nag yow xam nga boo nee conseil rek mooy génn nga assemblée. Léegi nag waa xaaral, waa xaaral.
Non, li nga ne ma du ngeen ko def, mais mënuñu leen jéggi yéen comme ni ñu leen jéggee ci révision constitutionnelle bi.
Non, waa léegi mënoo ñoo jéggi nag, moo tax booy xeex.
Ci jaay doole laa wax.
Non, non, mënoo koo jaay doole ba jéggi.
Yéen dañ leen jaay ñu leen li conseil constitutionnel li mu dogal nii dëgg la nga foog yoon la.
Ah, loolu du dëgg loolu. Non, defal ndànk, du yoon waaye dëgg la.
Waaw. Du yoon waaye dëgg la ma luy loolu.
Waaw, xam nga deful yoon waaye moo ko sañ a def.
Waaw. Waaw, léegi moom laa léegi nag loolu noonu.
Waaw, mais lii may wax nag, man cas bi may wax nii ma àggul conseil.
Si réew mu waaw.
Moo tax yow boo nee conseil bi rek ma yaa ngi génn débat bi.
Non, déedéet, waxuma cas bi dafa egg conseil. Levée immunité parlementaire moom demul conseil constitutionnel.
Ay eggu fa. Mënoo tëj dip, dama ne la mënoo tëj ab député naan conseil bi mooy koy wax, assemblée koy wax, te assemblée boobu.
Compétent wul si loolu, waxuma loolu.
Waaw, léegi nag
Mais ni ñu jaar ba dindi li ngeen def te muy dëgg, mën nañ ko jaar ci beneen am di jaay doole.
loolu kenn mënu fa ba. Waa léegi ban anam ba wax ko amul.
Jaay doole. Macky Sall lan la fi deful?
Man li ma lay wax mooy bu dee jaay doole rek ak naan dañuy jaay doole, dañuy jaay doole, bu doon looloo Macky Sall jaay doole bañ a wut dossier.
Non.
Non, xaaral.
Mais déggoo ñu toog di wax waxu dossier ci télé bi ne dañuy créer dossier, dañuy def lii, dañuy def laa.
Waaw, léegi nag, léegi nag xam nga yéen ba léegi dafa am lu sew lu ma la bëgg a wax rek jàll.
Ayca.
Maa ngi ñëw sax ci affaire fitna yi ngay wax. Gis nga jaay na créer dossier bu ko Macky Sall di wax ni mu koy jekkoo ak man ko, ak créer dossier bu ko Sonko di wax, bu ko Diomaye di wax du benn. Comme nga naan Kaolack ak New York du benn. Diomaye président de la République la, Sonko député la 2017 ba 2022. D'accord. Mais gis nga Sonko, Macky Sall li mu tëjewaat Sonko, xam nga kañ la ko dugal? Mars 2022, 2021 mooy non juin 2021 la dem daal ne léegi ku taxaw ci manifestation sax ab terroriste nga. Yaa ngi dégg? Daal koy dugal, ñu wate ko, mu yóbbu ko ci tribunal yi, kuñ jàppate rek ñu tëj la un an, bu leen neexee tëj la sax 20 ans.
Mais loi yooyu ba tey ñu ngi fi di déggoo leen ko.
Waa kay, léegi da ngay déglu loi yooyu nag ngay gis nag, loi boobu ngay gis Macky Sall ni mu xoolee li ko neex mu dem jël ko jox ay député am ne wateel leen ma, ñu wateel ko. Loolu Macky Sall mënoon na ko, mais Diomaye mënu ko.
Mais loi yooyu, en parlant si loi yooyu, lu tax dindi woo leen ko?
Non, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw rek. Loolu Diomaye mënu ko. Diomaye mënta xëy gis ne man damaa bëgg ku ma defal appel à l'instruction ñu tëj la 20 ans, daal koy bindub loi, daal di ñëw indi ko assemblée ne aca wate leen lii. Xam nga dafa am lu distingué ñaari président. Xam nga da ngay gis Messi footballeur la, kay football ca nawetaanu Kaolack yi footballeur la, mais bokkuñu. Diomaye ak Macky Sall du benn, bu leen calculer noonu. Peuple Sénégal dafay xeex ba xaw a jox Sonko majorité ci jamonoy Macky Sall. Loolu dafa am lu doon lu waroon a xew far échec.
Parce que Yewwi bi ñu àndaloon ak Wallu bi, xam nga.
War
Yàq dossier ba Sonko mujjul nekk ci liste bi. Dafa xaw a yàq benn affaire. Bi ñu ñëwaatee ci élection 2024, peuple bi réussir nañ jox Sonko majorité assemblée nationale. Te bu fi Diomaye doon def 20 ans, du téye assemblée bi. Heure bu ñu demee, peuple bi day joxaat Sonko majorité.
Loolu
Waaye léegi nag, calcul yi ngeen wax yépp, bu loolu amee rek, calcul yi daanu na. Mooy Sonko majorité assemblée la téye. Diomaye mënul dugal loi bu koy gaañ ñi koy wate, te mënoo koo teg loxo parce que assemblée baa ngi fi. Kon donc yi ngeen di wax yépp jëratu ko, parce que Macky Sall dafa nekkoon président boo xam ne am les juges, am lépp, mais dafa amoon ay député. Su ne levé leen immunité parlementaire Sonko, léegi ngeen indil ma ko fii, dañ ko koy defal, indil ko ko. Waaye léegi na Diomaye wax levé leen immunité parlementaire Sonko. Dama ne la li xew jamonoy Adji Sarr 2021, bu doon tama ne dafa fekk Sonko yoroon majorité assemblée nationale, du xew. Bu ñëwee ñu ne ko levé wuñ ko di mu jeex, du xew di. Su doon 2021 Sonko moo moomoon majorité assemblée, li xew nii, li xewoon lépp du xew, ca assemblée ba lay jeexee. Tey ji Diomaye na dem créer dossier bu ko neex, ñaar rek dossier kese la man. Da bi nga nekkee premier ministre, da ngaa jël xaalis wala da ngaa def nangam ci sa sanction. Premier ministre, pour nga topp ko, day am li ñuy wax mise en mise en accusation la.
Kii privilège de Mooy privilège de juridiction.
Mais député yi ñooy wate na la demal ñaate la. Waaw, léegi boo ñëwee ba la député yi wateelul ko, foo koy jàppe? Bu dee leneen lu ci biir premier ministre, ki ko def mooy vice président, président assemblée nationale. Mooy deuxième personnalité de l'État. 130 députés ñoo toog di ko déglu. Loolu ku munul fekk président assemblée, président de la république ca palais bee mënoote ko yóbbu, wala nga fekk président cour suprême ca cour suprême mënoote ko yóbbu, wala nga dem fekk président conseil constitutionnel ca biir conseil constitutionnel nga mënoote ko yóbbu. Mënoo fekk président assemblée nga mënoote ko yóbbu. Léegi boo naan non non, mën nañ ko créer dossier, mën nañ ko lii, loolu yëpp yéen a ngi calcul comme si que Macky Sall moo fi nekk. Loolu dafa am lu bëri lu soppiku. Lu Macky Sall amoon te Diomaye amu ko. Diomaye nag dina bëgg li Macky bëggoon, mais amul li Macky amoon. Mag Diomaye mënul créer Sonko benn dossier. Lenn la man moo tax ma sonnoon ci wax la lii. Gis nga, lenn dong la man, xam la man topp ci parti bi, di leen bundu xataal, di leen pousser, di leen pousser bañ xëy révolté wu, mu ne voilà, parti terroriste, tas naa parti. Ko am sa wujju boo sañoon mu dee, baa mu dof, baa mu tuxu. Diomaye wujjëm bu jëkk mooy Pastef, parti Pastef. Bis bu ko jekkoo am ci benn atu, da koy tas. Léegi nag loolu nag la Ousmane Sonko di bañ ñu yeggaat fa, mooy tëj ay goneem ñi yéeg ak a wàcc ci tribunal yi, ak mu am atu bu mën a salire parti bi. Loolu dong la Diomaye am. Kuñ moytu nañ moytu loolu. Mais bokkum Sonko ci élection, Diomaye mu gagné élection, man ma ñëw New York gii nekk fi président, moo gën a yomb Diomaye dégg président ci Sénégal. Te lu wóor laa lay wax.
2029.
France mënu ko, juge mënu ko, conseil mënu ko, kenn mënu ko. Parce que kona yow fii Amérique, xam nga fi benn nit boo xam ne nit bu tranquille quoi, nga xam ne day xëy heure am di wàcc comme yow nii nii, bokkoo ci état, sa yoon ci lenn, da ngaa gëm procès Sonko rek di ko topp. Est-ce que xam nga benn nit boo nga xam ne loolu la def ci Diomaye?
Non, bu dee ay voté moom, yow Diomaye xam moo tax ma ne la Moo tax ma ne ngeen war a be careful, ngeen war a def attention, ñu de war a def attention.
Gis nga fii.
Parce que Diomaye moom leer na ko ni ci ay urne fii ba l'an 2099 mënul gagner Sonko. Yow mii sax boo demee ak moom élection, wax naa ko sama live bi passé, nga dóor ko dóor yi rëy. Léegi li tax nag muy sacrifié wu nii di def lii, kon moo lay wan ni parewul pour def élection. Am na yeneen yoon bu yeneen mbedd yu mu bëgg a jël.
Beneen yoon nag amul.
Amul yeneen mbedd nga yaakaar?
Wallahi amul.
Ah, kon de Diomaye yi de moom ku dara yóbbu dalal xel la.
Loolu nag Beneen yoon yàlla xam na ne
Bu fekkee ni lii muy def nii. organiser ay élection yu jaar yoon. Sonko bokk mu bokk.
Wallahi amul fu mu mën a jaar ba du organiser élection ci date.
Sonko bokk mu bokk.
Te bu organiser, Sonko day bokk, mënu si dara. Macky Sall defoon na lépp pour am troisième mandat, mais xam nga lan la mënul tere? Mooy bu Pastef bokkul, bu Sonko bokkul tamit Pastef dina bokk. Te bu Pastef bokkee, mënu ma leen a teree gagné, kon duma ko fi xaar. Amadou Ba bi muy jël nguur gi, bi muy jël affaire bi carrément, Macky Sall xamal na ko ne ko yow mënoo romb 30%. Loolu mooy suñu affaire. Baye boo nga xam ko, moom mu ñëw jël dem, mais day perte nguur gi. Mënoo wax ba nit ñi wateel la. Diomaye na jël lu ne, amul fu mu mën a jaar Ba 2029 du jot.
Xanaa non, voté moom kenn du ko voté bu dee élection moom, man kay li may bañ mooy mu yóbbu dëkk bi ci fitna boobu muy wax jiiñ Sonko.
Élec Diomaye nag Waaw.
Loolu la mën a man ne dama ne la Jomaay li mu bëgg mënu koo am mukk ci ak dal.
Léegi nag dafa am foofu bu ñu paree woon ci bii rek, dafa am beneen bu ma la bëgg a wax, mooy yow yaa wax ne yóbbu, voilà, da nga wax ne yóbbu fitna ci réew mi.
Loolu la bëgg de.
Kona baal ma baat bi may wax nii, gis nga caga da wolof yi dañuy wax caga kenn du ko nax ñaari yoon. Ñu ne wolof ne mag du fot ci ndab fotaat ca. Waxaat ne tib bu tib ba rey borom, ah, bu dekkee du ko lekkaat. Lu mag def dee, Bu dekkee ba ko.
bu dekkee bàyyi. Ku ci xuloog yow tooñ la.
Ousmane Sonko da ngaa yaakaar ne yow dina nekk homme politique. Macky Sall karkaral ko ci ay dossier, lijjanti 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 ba ne ko léegi doo nekk candidat. Ah, mu xañ ko candidature am 2024. Ah, Sonko ñëw ñu régler, def amnistie, lépp jeex. Même Ousmane Sonko bi, même parti Pastef, élection yi ci topp mu defaat même erreur bi.
Même erreur, loo tuddee erreur bi?
Mooy defaat maanaam nekk amaat ay dossier ba doo nekk candidat. Loolu daa mën a nekk. Siècle bii, dama ne la siècle bii ñaar yi doo ko ci déggaat. Fii ba 2000 lan lañ nekk 2000, fii ba 2101, damaa bokkoon ci élection, sama liste ba yàqu na. Loolu siècle bu ne benn yoon lay am. Kenn du nelawaat ba muy lay.
C'est vrai, tu es très optimiste.
Non, dama lay wax rek, kenn du nelawaat ci politiciens yi. Gis nga politicien bu mu mën a doon, boo bokkee ci élection, bu ñu la da ngay déposer liste, élection yi jàll, gis nga ko juum ci liste, kenn du ci juumati, parce que dafa rey seen benn politicien. Sonko dafa waroon a nekk candidat président ak député, problème mu liste dal ko. Gis nga loolu du dalaat kenn. Gis nga diw dafa war a nekk candidat, dafa am dossier bi définitif na, nekkatul candidat. Loolu du dalaat kenn, ñëpp dañ koy moytu. Moo tax Jomaay bu fekkee ci foofu la dem toogaat.
Man ngay waxal.
Saa picc yi sax boo picc yi sax am na foo leen di jàpp.
Man ngay Cheikh Bara, man ngay waxal, man ngay waxal, del dema xool, man ngay waxal.
Waa ayca.
Cheikh Bara, li nga ko waxee nangul naa la. Mais Diomaye Faye day ànd ak Macky Sall. Léegi Macky Sall xaritam la. Di ànd ak Mbaalo. Te gis nga Mbaalo la mu def Guinée Bissau. Créé fa benn faux coup d'état am. Daal di daw génn ne moom lañ coup d'état. Te c'est la France Afrique. Damay insister ba tey si li ma lay laaj. Te Diomaye toog naag bureau politique bi ne leen, Diomaye wax de, ndax maa ko nangoo ci Abbas Fall mu wax mu dégg. Mu ne leen da ngeen di mën a ñëw ngeen ànd ak man. Sinon biir mi bu yàqoo ñun ñëpp ñu ñàkk.
Macky Sall ko waxoon, waaw.
Diomaye wax na ko.
Diomaye wax na ko, waaw.
Waaw, léegi Diomaye mënul dem ba benn instant mu kamikaze, parce que man jàpp naa ni Diomaye noonam numéro 1 ci waxtu wi mooy Ousmane Sonko. Mu jaral ko mu perte, ñëpp perte, nguur gi sax mujj ci loxoy ñeneen. Maanaam hypothèse yooyu, Cheikh Bara.
Hypothèse boobu mën nañ ko poser bu la neexee ñu dem ci.
Ay Léegi hypothèse yooyu dee leen ko sóoraale quoi. parce que kii dafa àndatul ak xelam.
Hypothèse boobu Gis nga hypothèse boobu ngay gis, Diomaye def deuxième mandat moo gën a yomb hypothèse boobu nga évoqué.
Kon loolu jafe na, ndax Diomaye am deuxième mandat lu jafe la.
Moo gën a jafe nag, maanaam perte loo Pastef nguur gi, maanaam defi pexe ba keneen jot ci, jàmm am mu jeex. Loolu Moom xalaatu ko.
Développé. Expliqué.
Gis nga Diomaye ak lu mën a xew rek, moom daa bëgg nguur. Nguur ci deret ji lay daw, du jox kenn nguur.
Waaye dafa soxor.
Non, defal ndànk ma ñëw rek. Du jox kenn nguur moom. Loolu moom ay jël ko jox ko diw ak loolu du ko def ci àddina. Day xeex ba tëdd waaye du ko nangu. Loolu benn la. Ñaareel bi ci des mooy gis nga Macky Sall, dàqu ma ne sax bëggoon naa jox armée bi nguur gi, moo ko gënaloon jox ko Diomaye. Mais gis nga armée Sénégal, armée bu la fiy jëlal ay nguur naan day doxal moo fi amul. Boo leen woowoon kaay leen jël nguur gi, jëluñu lañ lay wax. Li jën def leen li démocratie wax. Loolu yombewul ni nga ko foogee, nekkul lu tege nii loo xam ne boo ko bëggee rek def ko.
Pas du bokk ñoom Guinée Bissau.
Bokkut ak ay Guinée Bissau nga ne booy teg nguur gi ñi koy jël. Gis nga fii nguur gi day wadd sax ñu for ko joxaat ko président. Nguur gi day wadd sax ñu yëkkati ko joxaat ko président Macky Sall 2021 bu neexoon armée bi ñu ne ko li ngay rey bari na rek, demal.
Of course, nguur gi.
Comprendre nga? Am na ki Ibrahima Traoré remplacé, noonu la defoon. Ay affaires yu ndaw rek, nit ñi dee rek, mu ne président bi génnal parce que li ñi dee bari nañ, daal di toog. Loolu am loolu yombewul noonu, comprendre nga, yombewul noonu. Diomaye tamit lijjanti ba détourné Sénégalais yi ba Sonko du bokk ci élection. Loolu li ci ëpp, maanaam lii tee nit bokk ci élection, 99% yi assemblée koy def. Même Macky Sall daa jël ay loi jox ko assemblée bi, loi yu bon ñu woteel ko ko, mu profité ci loi boobu dugal ci Sonko.
Loolu Diomaye amul mal na sens du am assemblée ba muy wàcc.
Waaw, mais bu dee assemblée bi lu ngeen voté, ah, conseil constitutionnel ne la du.
Xaaral, xaaral. Non, loolu wote nañ ko ba pare. L29 jàll na. Amatul benn candidat buñ naan doo bokk ak di nga bokk, loolu daanaka mënut a nekk.
Waaw, boobu jàll na. Non, waxuma bokk ak doo bokk bi. Loi yi ngeen war a.
Wote nañ ko ba pare, ñun soxlaatuñ benn loi, xam nga ñun luñ soxla.
Mais révision constitutionnelle defoo leen ko barki démb conseil constitutionnel ko.
Révision boobu amu ci lu concerne ay élection.
Non, waxuma waxu élection, maanaam li ngeen war a def comme liggéey bi ngeen digoon askan bi comme assemblée nationale.
Waaw, mais waaw, loolu d'accord, mais révision boobu benn concerné wu ci élection. Man élection laay wax. Diomaye mënul dara ci élection yi, mënul tere bu 2020 deux mille février 2029 élection day am, mënu ci dara.
Élection locale yi.
Local mën na sax xaw a def nii parce que local tàmm nañ di ko xaw a puus.
Waaw, lu tax ngeen di nangu loolu, Cheikh Bara?
Waaw, defal ndànk rek, kenn nanguwu ko, ñu ngi koy déglu, mi ngi jéem ay pexe. Man xam naa ne lu wóor mooy Du ko def.
Buggul dem de. Du dem local de.
Non, du ko def.
Waaw, léegi est-ce que ñun Sénégal war nañu seetaan ci ay caprice su président?
Non.
Chaque local président bi jekkuwuma, sama parti baaxul wala sama tànk parewuma, léegi damay toxal élection, loo xam ne calendrier électoral la, muy démocratie réew mi. Cheikh Bara, loolu assemblée bi waroo leen nangu loolu.
Non, duñ ko nangu, dinañ ci xeex, mais na nga xam ne nag dàq ay élection locale ak dàq présidentielle du benn.
Cheikh Bara, républicain yow daa ne démocratie la ñu nekk.
Waaw.
Sénégal dafa war a xeex, dañoo xeex pour ay élection ñeenti nit dee ci.
Waaw, d'accord. Non, xam
Kon waratuñu am majorité parlement assemblée.
Xaaral.
Président ci ay caprice am, parce que awma parti wala jekkuwuma, damay toxal élection yi. Abdoulaye Wade, su ma juumul, defoon na ko fi, yokku 2 ans. Macky Sall def ko, yokku 2 ans, mairie am 7 ans. Diomaye bëgg a ñëw defaat la même chose, te lépp politique La.
Macky Sall. Sall kay 4 ans la yokk.
Waaw, léegi lépp bëgg a doon politique. Léegi ana askan bi? Ana askan bi? Loolu Cheikh Bara, man dama jàpp ne da ngeen ci war a taxaw xeex ko bu la amul lu ñu layal.
Macky Sall moom daanaka 4 ans la yokkal maire yi.
Waaw, léegi.
Waaw, loolu da doon possible ci Macky Sall parce que ba tey dafa yoroon assemblée.
Waaw, warta possible ci Diomaye nag.
Man du possible ci Diomaye.
Ay Loolu laa bëgg a
Lu jafe ci moom lay doon. Moo tax muy ñu naan ay bind na conseil laaj ak muy wën wër-wërloo parce que wiiri wiiri jaari ndaay.
Ci yéen lay ñëw.
Dana ñëw ci ñun. Parce que
Léegi yow ban taxawaay nga ngeen ci war a am?
Non, dañuy dem élection, ñun pare nañ.
Ah, loolu laa bëgg a dégg.
Waaw, yaa ngi dégg, pare nañ, mais la dàqe la ngay jéem a wet wetal sax ci ay local fekku ci présidentiel. Présidentiel kooku armée la concerné, parce que mënoo bañ a dem ko présidentiel ba noppi bëgg a digal ab chef d'état da armée wala général wala GMGA ne ko kaay yëkkati big bii. Diomaye ba ñoom Biram Diop, ñoom général Jean Baptiste Tine ba ñuy dem di wuti galon, Diomaye judduwul. Bu mënee dem ba ñuy dox ci waawam nii, loolu souffrance su élection souffrance su sénégalais yi la. Souffrance wote boobu la sénégalais yi woteel moo ko may muy yëkkati général yi di ko tóojal. Loolu nag bu jeexee, benn seconde bu ci tegee, benn général amatul droit tóojal la, da ngay delluwaat ñu watee laat la, nga dellusiwaat ñi lay tóojal, wala boo delloo kañ wateel mooy dellusi ñu koy tóojal. Mais ñoom dañoo rëy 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 kawe ci république ba ku dul ku sénégalais yi tànn rek waruñ laa defal nii, dafa xaraam ci ñoom. Léegi nag bu élection jotoon, Diomaye ne benn fan bu ci tegoo rek, maanaam buñ la tóojaletee daa araam, dafa xaraam ci ñoom. Loolu mooy problème bi. Lii dafa concerner directement république bépp, muy élection présidentielle. Li nga wax, gis nga liñ fi wax lépp, boo ko seetluwaatee ba seetlu ko rek, da ngay xam ne Diomaye moo amul pexe rek, parce que bu dee justice amu fa pexe, parce que wax naa la ko, waxuma la Sonko, mais Barthélémy Dias, benn candidat bu déggate ñu naan ay duñ dul nelaw sax bay bañ a bokk, parce que dañoo fekkee kenn gaañu ci. Gis nga ay xale buñ àndoon dara dal benn xale, loolu du leen dalaat. Xale bu ndaw bu laaloon xal nii ba mu lakk ko, jeex na.
Cheikh Bara, bu dee ay texte Bu dee ay texte rek.
Dootu ko laal. Bu dee
Man xam naa ni bu dee ay texte rek la ñuy topp.
Bu dee texte rek.
Buñ toppoon texte réew mi, Sénégal du am benn problème. Mais on est
Non, Macky Sall nag texte yee baaxul woon de. Ku def diffamation 600 6 mois prise sursis dootoo nekk candidat, loolu texte bu baaxul.
Da koo modifié, mais texte bu njëkk ba mel woon noonu, da koo modifié à son gré.
Texte bu baaxul waaw Mais dafa amoon majorité assemblée, modifié li ko neex.
Waaw.
Texte bu baaxul la.
Texte yu normal yi kay laa wax.
Texte bu baaxul boobu nag dindi nañ ko, kon mënatuñ cee gaañu. Bul wax comme si que texte bi mi ngi fi. Léegi bu dee ay dem élection nii ñu campagne, Yàlla xam na ne Diomaye munu man ma tourné woon nekk candidat wala Pape Gueye mais nekk candidat contre Ousmane Sonko.
Loolu kay wax naa ko. Pape Gueye mii sax bu nekkee candidat.
Bu nekkoon candidat moom ak Sonko ñu dem élection, moom moo gën a sonal Sonko ci Diomaye.
Pape Gueye, barki borom Touba, dëgg la.
Ndax bu kaala woo rek takk wéri ne.
Waaw, barki borom Touba.
Ah. Barki borom Touba sax, maanaam ba xat faxa kam lay mën nañ koo topp.
Ñoom kii, ñoom Diouf, damay ragal Diouf normal ñëwaat sax. Kii Diouf
Gars yi mën nañoo riir topp ko. Borom bàyyi laa.
Pape Gueye moom bu nekkoon candidat damay dem Diouf.
Pape Gueye nekk candidat jàkkaarloog Sonko moo gën a dangereux maanaam Sonko jàkkaarloog Jomaay.
Dëgg la.
Kon loolu amul danger. Bu dee def ay taf yëngal nii, loolu xam nga pexe du yàqoo ci xel.
Léegi
Mais Yàlla xam na ne gis nga konaa leen doo ngoy am leen rek mooy ñiy def nii, di def nii, di def nii ba 2029 ñu tëgg élection yi, Sonko gañ a Jomaay.
Yàlla na ko Yàlla def.
Loolu dong la.
Yàlla na ko Yàlla.
Léegi nag danger bi nekkaat suñ diggante. Danger la du danger. Mooy gaañ nit ñi, dal ci seen kaw, def fi dégâts. Loolu ci ñun la Loolu ci ñun la des.
Persécution bi.
Ñun ñoo ko koy may.
Léegi yow lan ngay proposer si loolu? Nan la ñu war a taxawee?
Ñun ñoo war a dal te moytu ko. Moytu gi nag du ragal, du bàyyi combat bi, du dara.
Responsabilité.
Mais ñun dañoo am lu ñu doy. Ku am 1 million carte yoo bëgg a jaay amul Afrique.
Focus.
Nan wax ci sunuy carte. Sunu Ousmane Sonko bi bari na, baax na, bari jaloore, bari ndam.
Nañ ci wax.
Discours am yi muy def dong teg ko di ko décortiquer.
Dëgg la.
Doy nañu wax.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Dëgg la.
Yooyu ci lañ war a focus. Nekk ci, gis nga bu 2029 di ñëw sax duñ ko yëg.
Non, dëgg la.
Kee dem naa, kee dikk naa, kee dugg na fee, kee génn na fee, nañ ko bàyyee ñenn ñi quoi. Te ñun ñu focus rek ci discours yi Sonko yi. Suñ demee ba bëgg a wax ci politique sax, ñu wax ci Sonko rek. Jeex na. Gis nga bu 2029 jotee, dañuy dem élection daagu ndànk, gañe waa ji, mu dem yoonam.
Yàlla na Yàlla Na sa làmmiñ Yàlla.
Voilà. Man loolu laa ko gisee quoi.
Waaw, léegi ni nga ko gisee noonu, Cheikh Bara, Yàlla na ko Yàlla def. Émission bi mu ngi ci cat la. Waaye mënuñoo jóg te duñu waxtaanee Touba ak màggal gi. Tamit Jomaay dem na Touba. Te gis nga temps yi Touba yëngatu na. Cheikh Bara, sa dëkk ba. Yaag sëñ Cheikh Thioro Mbacke, sama sëriñ bi. Gaa yi fëlee fu ne. Pilaat Njaay jaar ne waajee Diouf Idi deux, Idi deux. Gis naa aboo tuddee ko Idi deux, Idi deux jaar ne. Jomaay it dem na fa barki démb. Mais balaa na sax damay wax sëriñ bi.
Da nga naan Da nga naan Pilaat Njaay ak i goneem rek.
Discours Ak i goneem, waa discours Pilaat Njaay, dama ne ko li muy def nii bu doon day fay ba kii yàgg a baax. Affaire xasida yooyu muy jéemale naa ni café, bu doon day dem Cheikh Pape Djibril Fall mooy gañe Touba. Yooyu jëm na ko fi. Mais ku Xoromoo ngi noonu nag, Laat Njaay Pilaat boobu ak a xoromu.
Loolu politicien bu ñemewul mbedd mee koy def.
Léegi damay ñëw ne la balaa loolu sax, Jomaay demu Touba am gi ak jotaay wa ak kàddu yi xalif général des Mourides sëñ Mountakha Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wér, ci jottali sëñ Bass Abdou Khadre. Nan nga jàngatee kàddu yi sëriñ bi jëm ci Jomaay ak réew mi?
Waaw, Diomaye dem na Touba comme tradition bu yoonu murit am ak président de la République. Mooy su màggal jotee, ki fi nekk président de la République day dem seeti xalif général des mourides. Loolu moom bu dee loolu rek noonu la mës a demee depuis ci ca Senghor ba tey. Ku fi mës a nekk rek, màggal Touba da ngay dem déplacé, doo yónnee sax, da ngay ñëwal sa bopp, ànd ak sa njaboot. Diomaye dem na, ànd naa ko njabootam, loolu moom lu ñu rafetlu la. Waaye comme ni ñuy jàngat ci politique la fa lañ fi mën a jàngat ak ko tuut mooy comme moom man nag ñaari affaire rek laa ci jàngat. Benn bu njëkk bi mooy lan moo tax moom 48 vingt non 10 heures de temps avant muy gis xalifa bi rek daf doon def lu rëy, mooy fondé parti, dajale ay nit, dajale sénégalais yi, taal télé yi, woo sénégalais yi ci ne leen parti ngi nii boo xam ne man maa ko samp, woo naa ci sénégalais yëpp. Ñu teg ci 10 heures de temps nga am occasion wu toog ak xalif général de Mouride te néewoo ko dama doon defar parti.
Ñaanal ma ci.
Waaw, néewoo.
Voilà, nga sàkku ñaan sax.
Néewoo ko ñaanal ma ci.
Yëgal ko.
Néewoo ko yëgal naa la ko, maanaam daal comme si que amul. Man loolu daf ma jox dara.
Surtout Parti bi gën a mag nag.
Ah waaw, vraiment te yow bu ñu la falee da ngay dem ba ca sëñ ba nga ne ko falu naa. Bëri na luy xew ci réew mi, nee nga da nga ciy wax ak moom. Waaw, mais ñëw nga 10 heures de temps après rek bi nga fondé sa parti. Nga xam ne yow première audience bi nga njëkk a defaat après parti bi mooy xalif général des mourides. Mais nee ko sëriñ bi kat, ah wax dëgg Yàlla, sa ndongali kat am na lu mu def démb, mooy am naa parti. Nii la tudd.
Léegi da nga lan nga jàpp ne loo tax waxu ko sëñ bi?
Dama jàpp ne am na zen ci di jàkkaarloo moom naan ko bàyyi naa Pastef, maa ngi wut leneen. Man dama yaakaar ne dafa am zen.
Waaw, sëñ bi kenn du war dem ci sëñ bi naa ko war naa.
Waaw, dafa am zen.
Dëgg la.
Wa ilaa rek parti bi nekk lu tuuti ba mu jàpp ne lii du dara jot wax sëñ.
Déedéet nag, parti bi nee na parti bu juddu tey, màgg tey, am doole tey.
Waaw, non, waaw, man naa mais xam nga Xam nga mbir moom yaa koy réyal. Moom damaa jàpp ne dafa rëyut ci moom daal. Ba mu jar waxal, ba mu jaral ko wax sëñ bi.
Waaw nag daa
Wa ilaa mu am lu mu ciy nëbbu lu ko jaral wax sëñ bi, wala mu rus ka kaa wax. Ñett yëpp nag li muy jur rek mooy diplomatiquement rek loolu baaxul. Mënoo defar parti, toog ak xalif général de Mouride, wax lépp sappe parti bi.
Day soit que amul solo ci yow. wala da nga ko rus a wax sëñ bi ne war naa dem àndaloo.
Amut solo ci yow wala nga war koo Wala nga war ko wax sëñ bi. Waaye bu amoon ci yow solo si nga yàq ngay wan nit ñi, di nga ko ñaanloo sëñ bi. Wa ilaa rek am na lu ci lëndëm lu ñuul loo ragal a waxanteeg sëñ bi. Loolu benn lu ma ci seetlu la. Bi ci des it mooy dafa mel ne dafa tombe nag, man ci li ma jàpp mooy Touba moom waxu sëñ Touba lañ lay nettali heure boo fa ñëwee. Léeg-léeg nag wax bi boo nekkee ci lu wër ta nekk, buñ la waxee liñ la wax Buñ la waxee liñ la war a wax rek da nga ciy gis sa bopp.
Day mel ni yow yaa moom wax ji. Waaw, alxuraan, waaw.
Alxuraan sax toujours bu ñuy xutba la kii man lay waxal, damaa gaaruwaale, fekk déedéet. Sëñ moom dafa taxaw rek bu mel ne dafa bëgg a Sonko mi ngi woote jàmm rek. Nga taxaw naan non saa fitna dëkk bi di woote xuloo. Loolu li muy wane maanaam ak ni ko sëñ bi waxee ne kon kuy fayu doo mucc, kuy tontonte doo am jàmm. Ne ko réew mi juboo dafa war nit ñi te ci yow la ko Yàlla war a jaarale. Ni nga waxee ne da ngaa bëgg jàmm, na nga ko doxalee noonu maanaam.
Ay wax la ko wax.
Loolu ci moment bi mu ko waxee vraiment dafay wane ne ah Touba daal maanaam tombé na fa ak daal discours boo xam ne bu ko dégloo mu jariñ ko dara. Man loolu laa jàpp.
Kon da nga jàpp ni discours bi bu ko déggee Mu jariñ sénégalais yi dara it.
Bu ko déggee mu jariñ ko dara. Moom waaw, bu ko jariñee dara rek mu jariñ sénégalais yi dara, parce que jàmm moo gën lépp ci àddina. Beneen problème bi ma ci seetluwaat mooy bi mu toogee ak sëñ bi, dégg naa ko mu naan 50 citernes nay ndox joxe naa ko fa. Man nag jàpp naa ne 50 citernes nay ndox moom ku xamul Touba rek mooy dem ca màggal ga. 50 citernes nay ndox mënut a servir Jannatul Mahwa, Yàlla xam na ko.
Maanaam daf ko dafa rëy ci moom ba tey.
Waaw, loolu la wax.
Moom.
Pour moom Touba ak Njaga Njaama tolloo xam naa.
Kon 50 citernes yooyu mënta gari mënta servir jannatu.
Wallahi mënta servir jannatu, wallahi mënu ko. Bu dara xewul woon, 50 citernes ndox boo ko tegee jannatu maam day mel ne tegoo fa dara. Dafa waroon def kay 200 sax, wax ne xibla bu ne 50 nga fa, mooy côté jannatu, côté Daaru Marnaan bi, côté Daaru Xuddoos ak côté Ndindi ba fu nekk maanaam ay citerne ndox nekk fa. Mais bu dee 50 citerne ndox, mais loolu mënut a servir benn dara, du dara. Moo nga bañ koo def ñoo yem. Moo tax loolu li ñu ko wax noonu, maanaam ñi koy organiser màggal gi daal na leen xoolaat, parce que loolu moom vraiment lu ñu bokk la te buñ sañoon mu baax mooy màggal gi. Mu xoolaat loolu. Te Touba tamit ñu dimbali ñu ci tali ya, amul benn tali bu baax Touba amul. Bi président di ñëw daal, tali bi mu war a jaar moom raax nañ ko ba amuti doo daan ñu naxee ko mu jàll. Mais président, maa ngi lay xamal fii ne benn tali bu nit mën a jaar Touba amatu fa, tali yépp yàqu na.
Ak màggal gi jub si.
Ak màggal gi jub si, bu loolu sax xaju fi, waaye bu màggal gi jàllee nañu dimbali ñu jaar yeesalaat yooni Touba yi, ruutu Gede, ruutu Daara su Daaru, ruutu Jannatu, route yooyu yëpp benn baaxatu ci.
Mais gars yi nee nañ Touba gars yëpp dem.
Voilà. Biñ fa paree tamit gis naa ko mu def pose première pierre benn hôpital. Waaw, loolu nag dañ ko parrainé rek.
Dañ ko Luy loolu loo bëgg a wax?
Parrainé. Maanaam ñaari murit muy Xaadim Ngom bu Seex Béthio ak Daam Jaane bu Jurbel, muy ñaari taalibe Sëñ Tuubaa, ñoom ñoo am ñoo cotisé di tabax ab clinique. Président ñëw ca dëkk ba, ñu ne ko dara jaale nañ la nga ñëw defal ñu pose première pierre.
Kon bokkul ci du bokk ci bilan.
Déedéet, yoonam nekku ci. Mi ngi mel ne Kona yow mii tey nga ñëwoon fa ñu ne roi des arènes ñëw na. Waaw, loolu moom.
C'est vrai, non, c'est vrai, ñun ñu foog saa yi tàmbali na liggéey bi.
Déedéet, déedéet, mi ngi mel ne yow nga nekkoon roi des arènes di murit.
Waaw.
Ñu ne la yow kat Kona, comme yaay roi des arènes, yaay murit, ñëwal tegal ñu suñu pose première pierre bi. Xam nga du caagi ne roi des arènes mooy tabax hôpital bi. Man dafa ñëw ci dëkk bi, ñoom ñu ne ko ñëwal defal ñu.
Kon moom parti rek la fi tabaxagum.
Cérémonie de Lancement, waaw, parti këram, waaw.
ak këram. C'est vrai, est-ce que nekkul da ngay ruube waale?
Wallahi lazim.
You sure?
Non, oui. Yes.
Ayca, da nga ma yes, su ma nee you sure da nga ma yes.
Yes, of course.
Dama ndax wóor na la nga ne ma wax yes of course. Waaw, of course mooy bien sûr, booboo gën a dëgër sax. Donc kon Cheikh Bara ñëw président càmbar nga ko ba wax fa hôpital bu nga xamante ni nii ñëpp foogoon nañ ni moom Ndekete dañ ko koo parrainé.
Parrain la, parrain. Mais nag dafa bëggoon a meeting.
Meeting fan?
Foofu.
Touba.
Waaw oui.
Ci hôpital bi.
Waaw, biñ koy ubbi dafa woon bëggoon def ni Macky Sall daan def, mobiliser mu fees dell, mu ñëw def discours.
Ah, hôpital bi yow nee nga moom ko
Waaye 82 personnes fa nekkoon.
Non mais non, foofu laa doon ñëw sax. Man ma dégg Touba kenn des Pastef, Touba kenn desetu fa, nga naan 82 personnes. Dégg naa Pilate nangu na ñëpp moom.
Yàlla Yàlla xam na ne Mais war ngaa xam ne buñ jotee ci benn boy niñ ciy sonne, war ngaa xam ne ñii amuñuy nit.
Idi deux.
Man damay toog di xool benn boy boo xam ne maanaam dara tekkiwu ko ci politique. Ñoom buñ ci jotee maanaam télé bu ne, rajo bu ne danañ ko fa dugal.
Dégg naa Sénégal set kay ndaw soos nu mu tudd sax?
Naan laay lay Adja diw ñëw na.
Sénégal set ndaw si def ak émission kii waay Karim mu nga naan man damaa yërëm Ousmane Sonko fi mu toll nii ndax Pastef ñëpp dem nañ ba ama ay ree damaa jàpp ba waa kii man Pastef lay wax.
Yàlla xam na ne man nag li dal sama xel mooy boo yooyu ni ñuy sonne ci ñoom quoi, ni ñuy ngaddale waa ji. Te yow da ngay xam ne kii maanaam sëñ bi buñ daan meeting sax mënut a toog ci banc yi.
Dëgg, déedéet déedéet, te sax nag dañ leen di imposer pour ñu def texte bi am na
Waaw, non, loolu buñ paree dañuy jaay taxi bi ñoom di ko réyal di ngandal. Maanaam loolu moo lay xamal ne Pastef maanaam dafa dëgër, parce que ñooñu di bàyyi barke Yàlla waa Jomaay soxlawu leen, mais amul pexe nga jël benn waay. Léegi nag ñooñu noonu, billaahi kenn ci ñoom boo leen waxoon andil juróomi nit ma def la premier ministre, mënuñ ko. Ma Touba laa la wax kay.
Ca Touba. Kon daal Touba.
Amuñu juróomi nit, juróomi nit laa la wax, wallahi kenn amu ko ci.
Mais Pilate da nga Pilate ngi jaabante rek de.
Waa léegi Pilate bi mu demee, lan moo tax mu bàyyi président? Cérémonie bi mu doon def 81 personnes fa ne.
Non, is nekkul da ngay ruube.
Barke demal xool vidéo yi, Samba Seck dugal na ko. La fa nekkoon daal, tribune bi daal fees na dell ndax ministre yëpp a nga fa woon.
Kon Pilate ak
Ministre yëpp ak délégation bi ñëpp a nga fa woon moom.
Kon Pilate ak Idi 2 réussir uñ loolu.
Réussir jël waa Touba.
Waaw, mais coow li dafa bëri, télé yi di wax ñu ngi démissionné Touba, kenn desatu fa.
Dama ne la, ku la wax loolu da lay nax. Touba billaahi amul bu fa mën a jëlee nit ñi. Da dégg soo dañ ko sonkorisé ba muy dugg ci rëkk bi.
Waaw, dañ ko sonkorisé.
Bi mu paree cérémonie boobu mu ne def ab président de la république bu ne damay dem fii foo xam ne maanaam matut 4 mètres carrés, ah nga teg say barrière, teg ñi jël kaar yi. Xoola, Yàlla xam na ne dañoo jël ay kaar ñiy wër dëkk bi pour mobiliser yóbbu fa kaar yi. Billaahi noonu lañ delloowaate, ñu sonkorisé ko teg ko ci.
Waaw, léegi nag Cheikh Bara.
Yaa ngi dégg, loolu daf lay wax ne gis nga ñoom ay pilaat yooyu dañ koy nax, wallahi dañ koy nax.
Pilate gis naa ko muy jàng xasida yor café bi de.
Waaw, loolu boo amuti nit nga koy def ak dem ci saalu sëriñ si di leen sonal. Tuubaa moom xam nga doo dem ci benn sëriñ mu ne la génn.
Mais ñoom lan moo tax ñu foog ni taalibe yi loolu nga leen mën a ñoom lu tax ñuy foyee xelu nit ñi?
Non, non, fooguñu ko de, fooguñu ko. Yow buñ ñëwee ne la yaay dem Touba, yaa ma fay nekkal, te yow ñeme woo dem ci marché Ocass ba, ñeme woo dem ci nit ñi, mais boo demul ci sëriñ si foo jëm? Yow kay dugg ci jàkka ji julli, loolu kenn du ko aaye. Dem siyaare ci sëriñ kenn aayewu ko, mais demal marché Ocass nga wax ak booy, demal ci garage nga wax ak nit ñi ne leen noo ngeen ànd ak Jomaay, nga xool kon nga gis fa ministre bu fàtte dàllam ci marché ba.
Ñemewuñ ko.
Dañ koo ñeme.
Léegi nag foofu la ñuy jaaree Cheikh Bara, émission bi jëm na ci fin bi. Mais Ousmane Sonko mu ngi waajal dem Touba de, xanaa ci màggal gi ak demang ak nag ngeen koy teeroo ak naka ngeen koy doxalee ak tamit seen màggal.
Waaw. Waaw, Sonko moom xam naa ne ragal naa ne suba dina ko fekk Touba ci jeudi bi ak defe naa mercredi bi. Jeudi dina dem siyaare ji comme ni mu ko daan defee. Xam naa ren di nag moom dañoo nekk ci kii waaye dinañ maanaam ni mu ko daan defee rek mooy bu demee ndeysaan Yàlla la na Yàlla yokk leeram, sëriñ Cheikh Saliou lañ daan tàmbalee. Dem ci kër sëñ Fallou Souhaïbou, jóge fa dem ci xalifa bi, dem ci sëñ Bass Abdou Khadir añe fa, jàll ci kër xalifa yi doomi sëñ Touba yi siyaare.
Ndeysaan, dëgg la.
Suñu noppee bëri na ci ay wëllëre ku benn sëñ Fallou Souhaïbou, ñooñu ñëpp dafa daan dem topp njabootu sëñ Touba gi daal siyaare ñi mën a siyaare ñëpp. Bu noppee def discours am, ndokkel nit ñi ci màggal gi, daal di delluwaat. Moom loolu noonu la ko daan defee te xam naa ne dina ko defee noonu. Voilà, parce que moom dafa am fonkel ci Touba, dafa am fonkel ci Touba lool. Ba te fonkel gi budul woon sëriñ bi du diine ji nga xamante ne Sonko dafa bëgg diine. Touba di dëkk bu am diine te daanaka représenté sax diine ci Touba ci Sénégal. Waaye bu du woon looloo rek, maanaam dëkk ba fañ teg Sonko rek war naa tax Sonko fonk Touba. Buñ ne woon lii de am xar la moo xam ne xarum Touba la sax, Sonko waru ko yemaleeg menn xar. Touba nag seen bis boobu di màggalu Touba dañ ko yemalewul ak dara. Waaw, dañ ko yemalewul ak dara. Murit yi moom lu murit fu mu mën a nekk bisub màggal moom yemalewu ko beneen bis. Te Sonko nag wax dëgg fa Yàlla Touba moom dañ koo bëgg. Touba yemale wuñu ak Sonko kenn. Loolu moo tax maanaam xam naa ne fonk na màggal gi. Waaye lu mu ko fonk doyul. Te it na ñu ngi koy yaatal ci dëkk ba daal noonu. Ndax dëkk bu ko sopp lañ, dëkk bu ko bëgg lañ, te dëkk bu ko wóolu lañ, dëkk bu am ci moom yaakaar lañ. Te yaakaar jooju bu soobee Yàlla dara du ko yàq.
Ay ministres yuy soli mbaxana yu ëpp yi lëfër lëfër yi. Ay boy DC yi ñëw foofu di woo ay jànq di leen fay naan wax bindal ne bàyyi naa Pastef. Loolu taxul kenn soppi bëgg-bëgg ak gis-gisu waa Touba. Waa Touba moom, bu soobee Yàlla, ngoonuk élection yi, am na ñoo xam ne nag ñeme wuñoo teg seen tànk sax fa ñuy watee. Man xam naa leen, ay buqet lañ.
Duñ ñemee teg seen tànk fa ñuy voté.
Ay bëy lañ, dañoo rëy làmmiñ waaye amuñu pas-pas. Mën nañoo ñàngal.
Lu ñu seex rek la ñuy wut.
Wallaay, amuñu pas-pas.
Yax bu ñu seeñu.
Te bu élection yaa, ñeme wuñoo taxaw ñoom ci digg Touba ne dañuy jàppale diw, ñeme wuñ ko. Ñeme wuñoo dem ca bureau de vote ya daan ne damay woteel diw. Dégg aw askan boo àndee ak ñoom ñu jëm fenn, nga xam ko te yow jëm gi ñu jëm fenn, Yàlla dimbali na la, dëkk ba Touba la fa nekk ci ay nit mat na million. Ña fa bëgg Sonko.
Démographique moom.
Ña fa bëgg Sonko kenn mënu koo wàññi. Yàlla dimbali la ñu sagale la. Mel na yow dëkk bi biñ bëggee Sonko yaa tax. Sëñ bi, matière boobu ku ko Yàlla may, tant que Diomaye démissionné wut ci nguuram gi, yow waroo woon a démissionné ci sa nguur googu. Xaw ma xam nga li ma
Ñoom ñan ngay waxal? Xanaa ñoom Idi 2 ngay waxal.
Ñi may wax la xam nañ ko.
Idi 2 de ne woon na xale yi lay wutal, ñoom làmmiñu daar lay wutal yax wuñ seeñu, mais ndekete moo leen gën soxlaaw yax. Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Gis nga Gis nga Yàlla bu la suturaalee.
Non, làmbaay dafa neex.
Touba ni mu toll Touba ni mu toll.
Loolu tax bëgg a wax ci Idi 2. Sa doom ndey la.
Touba ni mu toll ak ni mu mel. Yàlla dogal buñ ne Touba de, ñu naan ay dëkkub Cheikh Bara, ñoom bi ñoom Cheikh Bara la, Cheikh Coro la, Biram Diouf la, xam nga koy ndamoo Abo Tall la, ñu ne ah waay, buñ ñëwee sax waa Touba sax fuñ daje, buñ la séenee yuuxu waaw jërëjëf jërëjëf.
Ndax bëgg Sonko.
Te yow doo ci dara.
Dëgg la.
Maanaam daa mun da ñàkk jàkka ju ne am ku jiitu rek. Yow Yàlla dogal na li rëy lii ni mu ngandee te nekk taar, ñi jiital la ci. Ngay isin di isin ba génn géew bi, wan nga nit ñi ne yow tekki woon dara. Ñi la fonkoon sax, ñi la fonkoon sax, ñi la fonkoon sax, ñi la fonkoon sax, boo ñëwee ba ñëg ne ndekete doo dara, dañ la yóbbu ci poubelle ba sànni la. Moo tax Yàlla nañu Yàlla suturaal ba bu ñuy jël décision, ñuy jël décision yi gën ci ñun, gën ci sunu askan te gën ci sunu jamono.
Waxoon na ni gars yi dañuy sóob de idée fi.
Wallaahi asim, wallaahi asim, nit day jël décision boo xam ne baaxul ci yow mi ko jël.
Mais lan nga yaakaar ne moo leen di jël, moo leen di cencloo noonu?
Baaxul ci Ñàkk a waxtaan ak nit.
Parce que man damay dem ba foog ni gars yi, est-ce que wér nañ dëggantaan?
Kona.
Li ñu am ak li fi leen Sénégalais yi tegoon.
Wallaahi wér Wallaahi, wallaahi wér Wallaahi wér nañ.
ak lii di jeex suba.
Man mii ñoom buñ ma seetaanee danañ xam li ma leen wax. Ñu ci ëpp samay xarit lañ. Xam nga lan la? Xam nga lu ëpp ci àddina, lu gën a bon ci àddina, ponkal mu dul wax ak nit. Dafa bëri ñoo xam ne dañuy jékki-jékki rek jël décision.
Kon Idi 2 ba muy cenc sa Diouf normal bi muy cenc waxtaanu
Xoolal dañ Non, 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 xam nga dafa am nit ñoo xam ne bëgguma wax ci personne kenn, mais dafa am nit ñoo xam ne séquñoo ak nit, doomu aadama juy dox ci àddina, maam war a def dara di ci diisoo doomu aadama. Séquñ ko kenn. Ñoom dañuy xalaat rek di dem. Xalaat nag moo nga gëm yi demee yam. Da ngay def lu baax, mais da ngay jékki-jékki def lu bon. Te boo defee lu baax, lu baax la, mais boo defee lu bon, bala nga koo réparer, mën naa am sax léeg-léeg nga def loolu nag xajut sa dund gi.
Crédibilité de moom.
Wallahi lasim.
Boo ko xasee ba ñàkk, c'est fini.
Wallahi lasim. Gis nga nag gaañi dañ dul waxtaan. Ñu ci bëri dañu am benn frustration bu ndaw ci biir Pastef, jàpp ne bàyyi dem ci diw moo koy faj.
Mais man jàpp ma ni loolu excuse la.
Yooyu.
Non.
Ñàkk xam.
Gor moom du wor.
Sa waay.
Pour man am frustration loolu ay excuse la rek. Mais pour man Képp ku waaw, man waxuma yow, maanaam waxuma yow, mën nga rafetal.
Man excusé wu ma kenn.
Mais man dama jàpp ni ñu bàyyi projet bi dem uti Jomaay, alalu àdduna dong Moo leen
Kona xaqiiqa bi laa ci la. Bu Jomaay yor woon dara kee duñ fa dem. Pape Djibril la ngi fi demuñ ci. Ku bàyyi Kenn bàyyiwu dem ci Thierno Bocoum.
Jibi Fall, waaw, Jibi. Déedéet, déedéet.
Kenn bàyyiwu dem ci Thierno Alassane.
Déedéet.
Kenn bàyyiwu dem ci Bougane. Kon kay dañuy toppi xaalis.
Xaalis bi la ñuy
Loolu après, mais gis nga booy wuti xaalis tamit, sama waay, daa am loo xam ne moo gën xaalis. Gis nga nit àddina, dama koy wax Omar Gueye bun xataab toujours ne àddina, Omar mën naa mën na ko wutal crédibilité rek, wallahi boo ko amee dootu mu rànkeeti ci àddina.
Surtout maanaam crédibilité ànd ak Sonko.
Nit ñi dañ koo xamut, dañoo yaakaar ne crédible moom maam du dara. Toujours ñoom dañuy xool lu nekk seen loxo.
Lu teew.
Waaw, non, man gisuma dara, yoruma dara, fekk xoolal sa crédibilité rek.
Dëgg la.
Bu dee mi ngi yokk rek, yaa ngi yokk.
Dëgg la, Cheikh Bara.
Voilà. Tey nag émission bi xaw naa bëri coow, mais ñun ñoo ko bëggee noonu.
Olof Ndiaye nee na
Xam nga Kona ak Cheikh Bara.
Olof Ndiaye Déet, man ak yow moom.
Buñ dajee dañuy kuntaaba.
Man ak yow moom, xam nga ne moom du yomb. Waaw, man ak yow, mais nag dama lay sant di la gërëm. Man parce que yow waxuma la dara rek, mooy da nga am esprit ouverture, maanaam lu gën a jafe. Mooy man Ci Pastef bokk nga ci ñi ma gën a critiquer, ñoo xamante ni yow rek laay xaar nga wax moom def erreur, ma taakale la. Mais Cheikh Bara, jour buñ koy gën a critiquer wala nga ne ko du nii, jour boobu la gën a mën a jokkoo ak yow téléphone, waxtaan ak yow. Te bu la gisee it day mel ni sax, maanaam démb rek maa ngi koy, day mel ni da lay gën a xëcc ci boppam. Te loolu pour man grandeur la. Gis nga suñu waa ji ci palais bi, wallahi bu meloon noonu du jàpp doomu jàmbur yi naan da leen di tëj ci ay ñaan. Kon loolu dafa jafe ci personnalité bu jafe la, te dama ko gis ci yow. Kon taxawaay bi nga am ak dayo bi nga am, teewul dara, da ngaa wàcce sa bopp si ñëpp. Moo tax man ma ñeme la de, man dugguma ku nekk.
Waaw, loolu nag di nga ma may ma wax la ci dara.
Waaw.
Man gis nga yow dama lay déglu, yow xam nga loolu. Amul benn wax boo ma wax, boo ma laajoon émission yi nga def yëpp, ba ci démb bi nga def wax naa la ko. Bi nga ñëwee nee naa la bii lii wax nga lii wax nga lii. Dama lay déglu. Léegi nag gis nga nit ñaari nit la. Boo nekkee ci public di wax rek, yow nekkatoo nit comme nit ñi nii. Nit ñi sa jëmm ji nekk ci public bi, kooku yaa maanaam ñëpp ko moom daal. Ku ne mën na cee wax. Man gis nga kona mosuma woo nit parce que daf maa fenal wala daf maa wax lu baax wala daf maa saaga wala daf maa singali wala dara.
Non, dëgg la, man kay critiquer.
Man musuma téléphoné nit naan ko lu tax nga wax ma lii lu tax nga waxee ko nii. Yow da ngay sama xarit. Juge bi ngay waxtaanee ci internet bi da nga ciy pare ma woo la ne la li nga wax xamoo ci tus. Nga ne ma waaye xamoo dara ci li nga wax, ma ne la du noonu, nga ne ma noonu la.
Waaw, ñu jokkoo. Waaw, ñuy débat ay 2 heures de temps kay audio yi, waaw.
Ñu wax 2 heures de temps dem. Am na lu ñuy waxtaanee ma ak yow loo xam ne ñemewuñ ko wax sax ci télé.
Déedéet, loolu maa ngi yow PV la. Waaw, wax naa ko ba tàyyi kay.
Jeex na. Toujours ñu mees ay juge politique yoo xam ne man ñemee guñ ko, ñemewuma ko wax fenn.
Déedéet, duñ ko wax fenn.
Loolu yow laa ko seqal. Mais gis nga man aw ma problème mu ay diw damaa wax lii.
Non, loolu leer na.
Non, non, parce que ñun mënoo wax ay centaine de mille personnes di ko xool. Ba pare nga ne centaine de mille yëpp nañ lancé wu ci benn buum.
Non, c'est que li tax ma wax ko sax, yow da ngay wax ay nit naan da ngay attaquer ay nit, maanaam di wax ne da ngay wax ci nit ñi, da ngay wax ci lii, mais yow ci sa jëmm bopp bañoo ko wax ci yow.
Loolu man ku wax ci man billaay wallaay ku wax ci man, ku wax ci man ak ku waxul ci man laa yemale.
Loolu man foofu jàngat boobu laa def.
Man loolu taxul ma jàpp nit, taxul ma bàyyi nit.
Dëgg la.
Loolu man awma ci problème. Yàlla dama see dimbali daal.
Waaw, loolu moom te lu jafe la nag Cheikh bi, moo tax dañ la ci xam nga nit moom.
Waaw waaw, Yàlla dama see dimbali. Man ay commentaire ay wax loolu moom man lijjanti ma.
Dëgg la.
Man li may wax toujours rek, man naa wax rek.
Dëgg la.
Man li gars yi wax amul problème. Mais man bu ma waree wax naa wax rek. Su ma waxee rek man li ma war a lijjanti mën naa ko lijjanti.
Loolu li koy wane grandeur la, parce que nit su fekkee ne u ragalatu uute gis ak nit, warta ragal nit uuteeg moom gis-gis. Moo tax loolu dama ne woon dama koy seede si sa jëmm.
Waaw waaw. Maa ngi lay gërëm nag bu baax yow itam. Vraiment combat bi ni nga ko porté depuis Sénégal ba fii ñu ngi koy gis. Da nga daan dem ci plateau yi, plateau bu ne nga toog fa di waxal projet bi. Bi nga ñëwee ba fii tamit ku leen fekk fii rek dina xam ne bilaay amu leen jot. Waaye teewut du feeñ ci ni ngeen di taxawoo projet bi. Te da ngeen a bokk ci ñi nga xam ne tànk ma wax naa ko Ousmane Tounkara démb, tànk yéen a ngi nekk ci projet bi rek gàllaaj gi tojul. Parce que nit ku leen xool dina ku leen déglu rek xam ne yéen fayuñu leen, faalewu leen dara, maanaam day nekk dëgg ngeen nekk ci. Loolu mooy gàllaaju Ousmane Sonko, mooy ñu mel ne yéen. Ñu ngi ñaan Yàlla may ko.
Ak Pape Gueye.
Non, Pape Gueye ñoom ñëpp maanaam profil yi mel na yow rek dugal naa ci ñëpp.
Dëgg la.
Profil yi mel na yow rek.
Gassama, ñoom ñëpp, waaw.
Waaw, profil yi mel na yow rek. Ñoo xam ne nii lijjanti wuñu Sonko. Maanaam tey waaye li ñuy lijjanti mooy projet bi mu gàddu te jaral na leen seen lépp. Voilà, kon maa ngi lay sant di ci sant waa Amérique yëpp, dégg nga. Waaw, c'est bon daal moom vraiment bu ma sañoon nag Sénégalais yi abonné ci te lii bëgg naa nga dagg ko nga dugal ko. Dégg naa àggagoo 100 000 abonnés.
Des na tuuti, nañ ko mottali.
Waaw, léegi nag 100 000 yi démb waxoon nga ma 80 xaw ma lan. 100 000 yi nag damaa bëgg à partir de sama vidéo bii nag mu jàll. Maanaam ba romb 100 000. Te it ngeen di topp vidéo yi fii nekk. Parce que analyse mi ngi fiy am quoi. Li ma ci ñàkk télé bii nag moom li ma ci ñàkk a d'accord moo ëpp li ma fi d'accord. Mais du fi dugg ma déglu ko parce que analyse la quoi. Day analyser ba pare nga xam ne lii kii maanaam indi na version wax na daal. Loolu man moo tax ma wax naa ko sax moom mii. Loolu tax ma taamu ay vidéo. Voilà, muy yow muy ñoom Maxu Mandela yooyu dafa am ñoom dañuy analyser mbir yi. Loolu da nga ko dugg fii nii da nga gis analyse moom vraiment. Kon maa ngi si woo patriote yëpp ñu ñëw dooleel seen bi ba mu gën a dox.
Noonu la demee. Léegi daal président Gassama ngi nii toog, sa waay la.
Waaw. Waaw waaw.
Gis nga ko moom taxawaayam moom tamit fii ci Amérique bi. Malang Gassama, Cheikh Bara. Moom it ñu ngi waaj projet boo xamante ni Africa First lañ koy defee, moom bi mu jiite ak C'est le bon bi ñu ngi waaj ay émissions yoo xam ne dañ koy def. Donc nga def ci ay ñaan rek mu gën a barkeel.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla barkeel, mu am xéewal am sutura.
Incha Allah, émission bi nag neex na lool.
Neex na, neex na, incha Allah.
Vraiment kontaan nañ, wax yëngal nga sama xel mi.
Non, dama la yëngal, xam naa ne sànq ba tey bu ma la deful woon noonu doo wax, parce que coono gi ak tamit xam nga su boobu ba tey yaa ngi jaabante ak gan yeeg yooyu. Léegi jërëjëf gars yi, C'est le bon TV la woon, comme ni ko Cheikh Bara waxee. Gën leen a abonné, ndax doo lay jën ndox la, doo lay saxaar raay la, doo lay site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire, partager. Donc nag beneen yoon ci yeneen jotaay fii ci New York, ñu ngi leen di waajal ay émissions yu am solo ak suma frère Mala Gassama, Africa First. Incha Allahu rabbi dinañ def ay jotaay yu bari, ñoom grand Cheikh Anne ak Tunkara ak ñëpp, ak Pape Gueye, ñuy gën a taxaw di jàpp ci projet bi, incha Allah. Jaa ngeen jëf.